Morning. Assalamu alaikum. Hi, Usman. Rude boy, it's morning for me, wallahi de. Good morning though. How are you? How's everything? Naka sa dugg la? But it's morning for me. Baby, calm down. All right. Ali na live share, na live tap, na share, na tap, na share, na tap. Let me see if I can bring these people in here. You guys remember kunuŋ? Ali remember moolu niŋ meŋ be diyaamu kaŋ fo a baamaa, a ko a baamaa ye a baamaa buwaa le tara a domo la. Ali ye a je, a ye evidence o ke n ɲe naŋ nak. Ali ye a je. I ye meŋ ɲolu a baamaa, allegedly, a ko a baamaa wo le be meŋ bee saari a la suwo kono. Ain't that crazy? I think he might come back. I don't know, but let's stop the live. Let's stop the live. Allegedly, this is all a ye meŋ bondi a la suwo kono. Allegedly, a baamaa, a ko a baamaa le ke jee. Niŋ a tara a la stepdad fanaŋ mu buwaa ti, then I guess maybe stepdad be tara jee. But n lafita feŋ ne yitandi la ali ye, yaa. Luŋo meŋ a be ɲiŋ bee wutu kaŋ, i be a baamaa je la a be siiriŋ, a ye a buloo muta. Like, ala, astagfirullah. A ye a buloo muta, like, niŋ a be a hakiloo kono, a be a fo la bii wo kooroo le keta, kooroo bee le mala. You see, remember kunuŋ ka baa a fo ko moo le a la buŋ kono a ye jee siŋ ne. Then finally, i ye botuloo tara jee, a ka i laa daamiŋ. I mean, that's this thing. You see the bottle? You guys, you see the bottle? Remember yesterday, a be a fo kaŋ botulu findiŋ kuk, kuk, kuk. A la parents allegedly, wo le ka a la, ye wo le siŋ a la buŋ kono i ye a ke jee. Ain't this crazy? Aniŋ faŋ, wo human bone, right? Police ɲanta ke, i ye a loŋ Africa, Africa. Imagine m be Gambia police, moo ye human bone taa i ye a saari, naata i maŋ taa moo investigate, i ye ɲiŋ human bone bondi mintoo le, muŋ ne ye a tinna a be i bulu? Muŋ ne ye a tinna, how come i maŋ tara wo ke kaŋ? N lafita baamaa yitandi la ali ye, baamaa be siiriŋ daameŋ. Oh, I think it's in the other pictures. Ɲiŋ doo mu a la, okay, ali baamaa je le. I guess this is the day that a be feŋo saari kaŋ, a be bondi kaŋ. Ali a baamaa, niŋ maŋ tara guilty. Niŋ ite diŋo be feŋo bondi kaŋ a la buŋ kono, I mean, a la suwo kono, a ɲaa be maariŋ, right? Wouldn't you be there ka a maakoyi? If i ye jaaxle waatoo, like, oh my God, right? And she's just sitting there, bro. A jiibee a buloo ka. Astagfirullah. A jiibee a buloo ka, a ye a buloo muta teŋ ne teŋ. Niŋ a be siiriŋ teŋ, a be a fo la, hu, bii wo kay, n na kuloolu bee le be finti kaŋ. Bii wo kay, i ka a ma jalaŋo, muŋ na no jalaŋ doo meŋ ke jee, a maŋ taa de, muŋ ne ye a tinna a maŋ a muta? Like, maybe that's what she's thinking about, I don't know. But anyways, jumaa le story soto moolu ye? Musu doo le bi jaŋ kunuŋ fanaŋ, wo fanaŋ ko a baamaa buwaa le ti. Senegal le. Traore, I don't know what you said. You guys, let's stop the live. Let's stop the live. Senegal le nda ko a baamaa buwaa le ti. So ate fanaŋ, i be n na live o ke naŋ, ka i naa a fanaŋ a la story explain moolu ye naŋ nak. I be n na live fanaŋ ke, yalla fanaŋ, naa fanaŋ, niŋ a lafita, niŋ a ye time o soto a si naa noo le, moolu ye ɲiŋ evidence olu kacaa. What's his name? You guys, ali maakoyi n na live o share. Can we get to like 50 shares? 50 shares, repost the live. Niŋ i ye story soto, a safee duuma, I have a story. Good afternoon, Mohammed. Niŋ i ye story soto, a safee, I mean, write it down. A fo I have a story. Let me bring you right now. M bala. N sulata story diimaa la, ali tara fula. Kana moolu time o waste, ali naa moolu faa diyaamu bala jaŋ. You have Traore? Okay. Please, comment section o niŋ, itelu ka lafi story dammaa la dega dega nak. Comment section o lafita story dammaa la. So, ali kana gal faa boringness la. Ali naa doroŋ, ali story soto doroŋ, pum, na taa from one story to another story idea, you know? Traore, i be ɲaadi?
Binta.
Assalamu alaikum. Story be i bulu ba?
Ɲaadi le mu?
Alhamdulillah. Story be i bulu ba?
Baake fa.
Is it fake story or real story? Because Gambian kambandiŋo nte buka laa ate la, wo le mu problem.
I ye a loŋ ntelu sukuta jaŋ boy, story be jamaa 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 le be n bulu jaŋ boy.
Okay, okay. Okay, go ahead. I'm listening.
I ye paree ne?
Yes. Pinky story? Who's Pinky? Who's Pinky? What do you mean, what about Pinky story? Who's Pinky? Tarawale, I'm listening to you.
Yeah. But Binta, ntelu sukuta jaŋ. Ŋa sila jamaa soto jaŋ de. Ŋa sila jamaa le soto jaŋ boy.
Aha, a fo meŋ be kooma jee, a fo a ye yes, ate fo ye nte loŋ ne budaa fara. Kana fara, kana naa jaŋ, a la story bataadiŋo. Nonsense. What, Pinky, you have a story? Have you ever seen a buwaa or jinn or duma? Loolu la nekk di ut. Let me clean up my nose, wallah. That's what we're eating, looking for. If you guys have that, come on stage, please. Okay, who else have a story? Let's see. Who else have a story, you guys? Gambian kambandiŋolu, especially alitelu 21-year-old to 31-year-old kambandiŋolu. Ali ali daa bondi moolu la programme kono, yaa. You guys who have a story nak? Ali be serious nak, be serious. Adama Dalasi faŋo dunta live to, a taata le. So niŋ ali naata, niŋ ali ye ali la story fo, ali be lucky noo la duŋ kotente. A dunta le a naata, a dunta le a ye naa, you know. A muta kotente. Let me troll for 5 seconds. Let me see if this nigga got a story, bro. Yo, mos ngaa gis doma? Man doma la, ñu gis doma ak buwaa laa nekk di ut. Waaw. Niŋ ali ɲene Ninkinanko je, a safee, I've seen a Ninkinanko. Mamadou, you have a story? Mamadou? Mamadou?
Yeah.
Tam, you have a story? Or Alu? Don't yab me nak. What's up, Tito's? You guys who have a story? Niŋ i ɲene jinoo je, a fo I have seen a jinn. Niŋ i ɲene buwaa je, a fo I have seen a jinn. Buwaa. Niŋ i ɲene Ninkinankoo je, a fo I have seen a Ninkinanko. O mama ɲene a je la, o mumu ɲene a je la. Niŋ ite faŋo mu buwaa ti, request o kii naŋ. Lion Messi, Binta i saama. He he, Tito's fanaŋ, ŋa ɲoŋ Mandinka diŋo fanaŋ. A ko i saama. Okay, i saama. Lion Messi, i be ɲaadii? Lion. A ko i saama. 6 and 9, what's up? You guys, we have a lot of, okay, sorry, sorry, because man, I'm serious. And you know, you guys, I don't want to bring random people, bro. Like, who have a story? Niŋ i ɲene jinoo je, a fo n ɲene jinoo je la, we need you. Niŋ i ɲene buwaa je, a be moo chop kaŋ, say I have seen a buwaa, a be moo chop kaŋ. Niŋ i ɲene buwaa je, a be supaleku kaŋ, we like that story. Niŋ ite faŋo mu buwaa ti, naa i diyaamu moolu ye, i ye a fo moolu ye buwaa kundaa ka taama ɲaameŋ, i ye a loŋ, no problem. Niŋ i ye a like ka taa ka moolu dookuu, you like to go to marabout, marabout problem o be i la, request o kii naŋ, i ye naa naŋ, no problem. Okay? Niŋ, what else? Niŋ story diimaa soto, just story diimaa. Na.
Binta, i ka ɲinnu too kumandi ɲaama garawta baake le, a fo suutankoo.
Buwaalu mu serial moo faalaalu le ti Gambia.
Binta, i be a fo la le suutankoo, bari i ka ɲiŋ buwaa, buwaa fo ɲaamiŋ tenteŋ.
Kadija, story be i bulu fo? Eh? Kadija. Hello. Assalamu alaikum.
Binta.
Yes, assalamu alaikum. Story be i bulu fo?
Wa alaikum.
Huh? You got it.
I ka a fo le suutaŋ moolu.
Maŋ tara i moyi kaŋ. Khadija, I can't hear you. Do you have a story?
Yeah, maybe.
Maybe.
Yeah,
and maybe. Tito, do you notice when I started posting the videos again, now we having stories easily? You notice that?
I noticed that.
Ni pere. Okay, go ahead, Khadija.
Yeah, i ka a fo ɲaamiŋ is very serious. I ka a fo le suuta moolu, moolu ka a fo le suuta moolu.
I ɲene buwaa je le baŋ? I ɲene buwaa je le baŋ? Ka fante ka sita baŋ.
Nene maŋ a je ɲaa la, but comme i ka story feŋ kaŋ ɲe le.
Okay, i ɲene jinoo je le baŋ? Her network is not working. You guys who have a story, put in the chat that you have a story, please.
Comme i ka explain n ɲe le, but nte faŋo nene ɲaa maŋ a je.
Okay, no problem. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you. Yeah. Alamaa buwaa kana i maa. Ntelu fanaŋ ka explain moolu ye, but ntelu, we're looking for first hand stories, you guys. Please, first hand stories. I have a important topic. What is it? Is it a good story? We're looking for stories. Come, I have an important topic. Ryan, you have a story?
Yeah, I do.
Is it real?
Of course.
Okay, what's your story?
Jinoo lom, jinoo kunuŋ faŋo ŋa a je le, you know.
A fo billahi wallahi tallahi.
No, but n na story fo rek, a maŋ
jari. No, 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 no. A fo billahi wallahi tallahi. Nte maŋ alitelu trust. The way you're energetic, meŋ ɲoo le jinoo soto, i buka energetic teŋ wo ɲaa. I ka a fo, I have a jinoo. Come, I have a story. I ka relax. Ite be hype ne saayiŋ teŋ.
Can I narrate the story?
Okay, start. If I feel like it's a fake story, I'm dropping you. Go ahead.
Okay. A maŋ happen nte la de, a happen n na buwo le, you know. So ate le ye a story ɲiŋ fo n ye, you know. A ko luŋ doo
le. Who have a story? Ali moolu deemaa, please. Meŋ ye story diimaa soto, a safee comment section kono, i si a je n na ɲina ate la fat fat.
Yeah, a ko luŋ doo le mu a bi taa kaŋ a la ndoogeleyaa. So after, you know, suutoo around 3 maafaŋ. So a be see kaŋ naŋ. A naata naŋ fo wo le koridaa la, you know. A ye koridaa, biriŋ a ye koridaa bundaa konkoŋ. So, a ka a je, a lafita ka koridaa bundaa yele, you know, a ye a je koridaa bundaa yeleta a faŋ ye. So, komi a baloo bee loo, a bala tiyo bee loota, you know. After, a ko a be duŋ na buŋ kono, a la bundaa yele, a ko a be duŋ na buŋ kono ɲaameŋ rek, a ye noise baa kataŋo moyi a kooma. I ye a je le. A ko time a tunta, you know, a ye koridaa bundaa to maafaŋ jiibee, you know, a ye fenkoyoo je looriŋ jee. So, biriŋ a ye fenkoyoo ɲiŋ je, after a taata a dunta a la buŋ kono. A ko suutoo a maŋ sii noo noo. A tuta i miira la a kuwo la le. So fanoo keta biriŋ a ye a fo a la daati ye. A la daati mu ɲiŋ moo baa le ti, you know. So biriŋ a ye a fo a la daati, a la daati ko a ye ko, i ye meŋ je moo la fo suu kantalaa le mu baŋ, I don't know. So a ko a ye ko a maŋ ke moo ti, jinoo le mu. So that's it.
All right, thank you, my guy. Nema, you said you have a story? Ramsey, alitelu meŋ ye story soto, make sure ali ye request.
Al saama.
Al saama, oh, it's fast. You need to see, well, fine.
Assalamu alaikum.
Wait, isn't saama like 6 a.m. time or like half a mole saama? 8 something, you don't tell
Yeah, but nte kabiriŋ nte wulita a maŋ mee.
Binta, saama means just good morning.
Oh.
Like morning.
To me, it's good morning.
I thought it was more like an early, early, like
you slash.
Nah, it just means good morning.
You slash Mandinka, not understand Mandinka.
Yow sax déggloo séeréer bu understand dara séeréer nag. Loo dégg si séeréer?
Mais yow su ma la làkkalee séeréer, yow loolu su ma la làkkalee séeréer moom la tontu.
Làkkal benn line rek. Ok, làkkal benn, ok, say that you're very sexy in séeréer.
Yow doo doole boobu bari. Amul doole.
Ma ne doo wax, waxal rek, dama ko bëgg a dégg naka ngay waxee nit dafa def overlap baat in séeréer, xam nga. Waxal.
Bul lijjanti loolu.
Billahi, a ɲoŋ moo annoy no, kabi m baa ye a loŋ, kabi m baa ye a loŋ, ɲene maŋ moo annoy no compass. You guys, who have, Mr. PI ko story be i bulu ba? Mr. President. President Diomaye Faye.
Alhaji Touré. All of them, niŋ meŋ ɲoŋ naati bee ko story soto, i ye a je ka moolu fake ɲaa. You guys who have a story? I have very important story. Diba, Diba.
Ala.
Alhaji, i ko story le be i bulu, huh? Yes. Diba, request, okay. Anyone who have a story, make sure you also send request. Alhaji, we can't hear you. Mr. PR Jomai Faye, dinaa la wàcce de. Luy sa story? Alu ntelu maŋ tara ite moyi kaŋ, itelu ne wo koŋ beteyaa. I have every important story, every, I don't even know. You guys, I'm only looking for, like, real stories, something that happened to you yourself, please. Niŋ i mama ɲene ninkinanko je, or i baamaa ɲene a je, i faamaa ɲene a je, those are good stories too. But we're only looking for, like, real life stories, things that actually happen to people. I'm gonna bring a couple of people and see. Niŋ i ye request, niŋ i ye story soto, a safee duuma I have a story and also send request, please. Diba, you say you have a story, right? Mr. President, how come when I brought you, you didn't tell me about your story? Now you wanna write me with Biriwa. Alaska, do you have a story? Alaka or Alaska? I don't know. Alaska.
Binta.
Yes, nga ne danga am story. Yow, sa network bi baaxul.
Yeah, n ka a fo nte fanaŋ story be n bulu le nak.
Okay, but i la network ko be kuru kara ne da. I hope moo si i moyi noo. But go ahead, m be i lamoyi kaŋ.
Ah?
We're listening. You guys who have a story with a good internet, please. Oh, our sister have a cash. Mr. President, we can't hear you, bro. You guys, if you have a story, put it in the chat that you have a story. I have a story. Greasy Tech. Where's Greasy? Greasy, send a request. I don't see you. Cash Money, you say you have a story? Cash Money. I hate these niggas, bro. Like, how y'all gonna say we have a story, come on stage just to play with people? Like, this is crazy. President, yow kenn mënut laa dégg, mooy sa problème bi, ñu mënuñ laa dégg. So sa network bi su baaxee, baal ma nga ñëwaat. 6 and 9, ko story le be i bulu fo?
Binta, Binta, i be siinoo kaŋ ne, story kendoo be n dammaa le bulu.
I ye a loŋ niŋ ali naata jaŋ with this excitingness, ali ka fake story le naati, bari m be i lamoyi kaŋ ne. You guys, on the live tap, let's go.
Nte niŋ i lafita i be n na video faŋo le yele la, bii i be jinoo je la le, i lafita ka wo dammaa le je.
Ali ye a je a naata moolu feeyaa la nak. Ali ye a je a naata moolu feeyaa la. Okay. Allah subhanahu wa ta'ala. You guys who have a story? Alhaji, Alhaji, you say you have a story. Why are you playing with us?
Okay.
Why you, Alhaji, send a request. Munane, why are you playing with us?
Binta. Binta, 6 and 9 danku foloo.
Muŋ ne ye story ti, m be i lamoyi kaŋ.
Binta, ŋa story soto, ntolu mu taaliboolu le ti nuŋ. Bari nte ŋa friendo soto n na daara, meŋ ye a loŋ ko n niŋ a ka beŋ daara, n niŋ a ka beŋ daara, fo n niŋ a dalita. Maybe 1 year, one good years, n niŋ a be friend yaa la, bari a ye a tara a maŋ ke moo ti.
Can you swear to God first? Say, "I swear to God, this is a real story."
Binta, I swear to God.
I ye a loŋ swear to God doolu bi jee buka ke real one ti fanaŋ. So I don't know. Oh, Lord. Okay, go ahead. We're listening.
Okay. N ka bo Kembu jee, n ka taa jana Brikama Madina, Brikama Dasla. Komi like ŋa bo ɲiŋ like niŋ n pareeta daara n ka ɲiŋ football meŋ ke banta n niŋ a dalita wo to nte niŋ ate le ka play. So, yeah, understand.
Yeah.
2 days yaa ka taa moolu ye a kembu jee. 2 days ɲoo kaŋ ka taa moolu ye a kembu jee.
What are you doing this?
My nigga, talk. We're listening to you. Talk. I'm telling them to tap the live. Why are you worried about me? Worry about your story.
Okay, okay, no problem. So a naata ka explain n ye muŋ na ite every time niŋ n taata ali yaa, i ka lafi n kana laa jee, i ka a fo n ye ŋa i dandaŋ fo, puru nte ka laa ate dandaŋ fo Jida, ate ko a be staying Jida, bari nte puru ka taa mooyaa teŋ, ka taa ka bula n teerimaa nooma, ka taa yaa fo suwo ye kumma jee, n maŋ dali wo la. So one day n naata taa fo yaa, a ko itolu be Jida Forest le. N taata fo Jida Forest, a naata a fo n ye i be Jida Baba Njie le. N bulata a nooma de. N naata ka explain n ye, i ye a loŋ fo nte mu moo le ti, fo n maŋ ke moo ti. Ka ite maŋ ke moo ti, nte ite taa daara, i ka i la daara joo, i ye a loŋ, i ka i la kuwolu ke taariŋ. I ka understand? Binta wa, wo luŋ wo luŋ wo luŋ wo luŋ, instant a yelemata n ye jinoo jinamaa ti. Jinoo jinamaa.
Mandinka boysolu ɲoŋ wuli kabaanoolu, billahi wallahi tallahi. Nah, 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 nah. Niŋ a be a la wuliyaa saatoo fo la, a kana a fo in Mandinka, at least a kana, don't make us look bad. Ali naa, ali ye a fo in another language, please. A kana wuliyaa saata Mandinka ko, nah, you guys make us look crazy, bro. Like, I don't fuck with it. Niŋ a be a la wuliyaa saata, ali language doo select, please. English fo fesiyaata le. Ali a fo in English. Niŋ a be naa wuliyaa saatoo. Jumaa le story soto? Jumaa le story kendoo soto? Billahi wallahi, I don't know what's wrong with these guys, bro. Disgusting, I swear to God. Yeah. Niŋ ali be story fo kaŋ, ali naa a fo ko, no, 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 he not completing shit, a ɲoŋ wuloo. Ka fo ko complete. Moolu bi naa jaŋ i be story, real story fo la, story be saatiriŋ, alitelu ka naa moolu faa wuliyaa saatoo la jaŋ. Niŋ i be i naa saata Mandinka kaŋo to, i naa moolu faa maloo la even more. Moo, cem la kat. Who have a story? Niŋ ali be a fo la, niŋ ali bi naa wuliyaa saatoo la, please, a fo Mandinka kaŋo moyi, Mansuruwaa kaŋo moyi, a fo English kaŋo to doroŋ, we accept you, no problem. Please, niŋ ali be wuliyaa saata la, saata in English. I si a je ali kana wandi moolu too tiɲaa nak. Lady Aisha, da nga am story ndax? You guys, who have a story? Alitelu doolu bi jee comment section, a ka lafi wuliyaa ye saata ali ye doroŋ, wana ka fo naa bula continue. Lamin Dabo, send request. I don't see you. Lamin Dabo, I feel like I remember you though. I thought you tried to play with us before, right? You guys, my story, sort of. Put in the chat that you have a story, please. Who have a story? Say I have a story. Lamin Dabo, send request. Me, I have a story. Dave, me, I have a story. Okay, I'm bringing you guys, but please don't prank us, please. Okay, then, i naata le kotente, i la nemo ko beteyaa ne fo. President, ite be tu la naa la doroŋ nemo ko maŋ beteyaa. Dave, you have a story?
Yeah, Binta, I have story nak.
Billahi, n ka na connection faŋo ka n batandi boy.
Okay, Mr. President, ite moo su domandiŋ because ite be moo time waste la. Kamara, hold on. Dave, niŋ Dave diyaamu foloo. Dave, you say you have a story?
Yeah, I have story nak.
Okay, what's your story?
Yeah, ŋa story, bari ŋa a mara, bari nte maŋ a loŋ nak, bari ŋa a mara jinnoo le mu nak, jinnoo le mu nak, yes. Because a keta ɲaamiŋ kay, a keta n bulu ɲaamiŋ kay, nte faŋ m buka understand noo.
Okay, what happened?
Yeah, bari a meeta normal nak, a meeta normal kende faŋ de. But after, n naata ŋa realize n ko feŋ ne ka tara n nooma. So one day, n ka taa suutoo, n ka taa ka funti, n ka taa suutoo. N ka taa busoo taa. So, but that day was around 11, 12, fo mo ka taa 1 kaŋ. So, n ka taa loota bus stop to. That day waata sunoo fo jiita faŋ, sunoo jiita kende. Baake faŋ de, sunoo niŋ i ye simba ka taa fo kumbaliŋ to. So, n be looriŋ bus stop to. Ŋa a je rek musoo, ŋa moo je, moo bota dulaa to. A cross ta siloo kaŋ. A ye siloo ko, bari wo time, i buka a fo moo bota daa maafaŋ na. Because wo time i te a fo noo la moo hadamadiŋ si bo noo dulaa to le ka tambi siloo la. So a naata kabiriŋ a tambita siloo la rek, ŋa a je a boyita. Kabiriŋ a boyita, a faŋ rushta, n taata a nooma, ŋa a pick. So kabiriŋ ŋa a pick, a fula a baramata jaŋ, musu keebaa kotoo le mu fanaŋ, musu keebaa kotoo. Tubaab musu keebaa kotoo le fanaŋ mu nak. So after kabiriŋ ŋa a pick, so ŋa a pick, after ŋa motoo loo, n ko motoo le loo, after motoo loota, after ŋa a pick, after musu doo naata. A ko n ɲe ko a la motoo le mu ɲiŋ ti. So musoo, moo mennu ye n maakoyi, wolu bee ye n jiibee, ko n ɲe ko i ye ɲiŋ loŋ, n ko i ye no, nte maŋ a loŋ. N ko n ɲe bari a boyita siloo kaŋ, bari n ko a la motoo le mu ɲiŋ ti. So ambulance naata. Ambulance ye a pick. So luŋ doo fanaŋ bi jee, luŋ doo bi jee, n taata, n funtita, n taata, n be ka taa trainoo taa, suutoo. Around 1 maafaŋ na fanaŋ.
So n futata baanoo fo to, woto moolu ka sandiroo ke daameŋ. So ŋa ɲiŋ je bo, wolu fa, a ye muta feŋ ne ti. Konko, nte faŋ maŋ a munuŋ loŋ noo, a munuŋ ke maŋ a loŋ noo, maŋ explain, nte a munuŋ fo noo, moo si hadamadiŋ siifaa ɲaadii loŋ. So, kabiriŋ n futata baanoo fo to rek, a rosta n kaŋ, nte faŋ kilita, n kilita kooma, n taata kooma. N ko je. After ŋa a ɲininkaa, n ko a ye ite lafita muŋ ne la? N ko a ye fo i lafita sigareetoo le la? N ko a ye fo i lafita domoroo le la? Bari a be sutiyaariŋ, bari n buloo faŋ nte, n buloo faŋ, n buloo, n na n buloo, n bulu teetee. Nte a kuŋo muta noo la, a kuŋo. No, nte a muta noo la. So after, kabiriŋ ŋa a ɲininkaa, n ko a ye fo i lafita sigareetoo le la? A ko n ɲe no. N ko bari nte ka diyaamu a ye, bari ate buka diyaamu noo nte ye. Ate buka diyaamu. So nte ŋa kaŋ bee fo a ye, n ko a ye kannst du Deutsch, n ko a ye fo i ye Dojoo moyi le? A maŋ diyaamu, ŋa English o fo a ye, a maŋ diyaamu, ŋa a ɲininkaa too la, a maŋ diyaamu, bari a be sutiyaa, bari nte be looriŋ, n balimatiyo be loo kaŋ. So bari n buka understand, n ko a ye bari n maŋ ke moo ti baŋ, after n ka a jiibee, niŋ ŋa a jiibee, bari n ka diyaamu a ye ɲaa wo ɲaa, a buka diyaamu noo, after n niŋ a seleta fo santo. N ko a ye bula n nooma. So n be sele kaŋ santo rek. N seleta santo, n niŋ a be looriŋ, n be looriŋ, n be looriŋ, n be diyaamu kaŋ, n be diyaamu kaŋ rek. After moo fula naata, wolu loota n kooma. Wolu loota n kooma. Saayiŋ wolu ye naa jiibee. But still nte be diyaamu kaŋ a ye ɲaa wo ɲaandi, ate buka diyaamu. So kabiriŋ moo fuloolu ka naa, bari ŋa wolu mu polisoolu, polisoolu miŋ ye a loŋ i maŋ uniformoolu duŋ. Bari wolu be looriŋ be naa jiibee kaŋ. So kabiriŋ wolu ka naa rek, after a jiita duuma, a borita, a jiita. So police naata nte ɲininkaa rek, n ko i ko no, after nte ɲininkaa n na housewife, ŋa n na kayitoo bondi ŋa a dii i la. So wo doo meŋ jiita, jiita a nooma rek, after i maŋ naa je koteke. So luŋ doo fanaŋ n be taa kaŋ na dulaa, n be taa kaŋ na side. Wo doo fanaŋ konkoo be n na, konkoo be n na baake. So n ka taa rek, bari n buka experience, after ŋa konkoo be n na, boy, n be konkoo complain kaŋ. Wo time wo domoroolu bee soronta, restaurantolu bee soronta. So ŋa a je n ka futa siloo kaŋ rek, ŋa a je moo ye domoroo landi ɲaato. Domoroo, sardiɲe pot fula. A ye a landi ɲaato. Nte faŋ loota ŋa a jiibee. N ko je. N ko bari ɲiŋ suutoo de, jumaa le be domoroo landi nte ɲaato teŋ right now teŋ, jumaa le be domoroo landi nte ɲaato? N maŋ understand noo. Bari after no, konkoo be nte, n maŋ choice soto, boy. So after ŋa domoroo cika ŋa a domo. So n taata n na boy, ŋa a sibindi, n ko boy. N ko bari nte maŋ a loŋ de, bari fo feŋ ne be n nooma le. Bari waatoo niŋ i te feŋ na rek, wo so, n ko feŋ, n ka a soto le. Hani n da problème, n ka duŋ problème faŋ kono, problème miŋ ye a loŋ faŋ jawayaata faŋ, bari problème n ka funti jee le faŋ. Bari n buka understand noo. After n na boy ko n ɲe boy. Aduŋ n be taa kaŋ faŋ boy, ɲa, a feŋ na a cross ta, a sa munu ma, a cross ta siloo kaŋ. N ko n ɲe boy, n ko loo, n ko boy loo, n ko a ye feŋ ne tambita jaŋ. A ko n ɲe boy, bari ite feŋ ne be i nooma de, n ko a ye bari nte maŋ a loŋ nak. Hani siniŋ, n maŋ a loŋ muŋ feŋ ne, bari ŋa jinnoo le ke muŋ nak, jinnoo lom, n na story maŋ jamfa baake nak. Yeah. So a ɲaadaa ke n maŋ a faham noo, a ɲaadaa faŋ, nte faŋ ŋa a je n ko je, n ko bari kabiriŋ n futata a ma rek. A loota n daa la, bari ko nte faŋ, kabiriŋ a loota n daa la, n kilita kooma, so n jamfata. Because n maŋ a munuŋ bondi noo, n maŋ a munuŋ bondi hadamadiŋ kono. After n ka diyaamu a ye ɲaa wo ɲaa, n ka Dojoo fo a ye, n ka English o fo a ye, n ka kaŋ bee fo a ye. Ŋa a ɲininkaa too, bari a maŋ diyaamu noo. Saayiŋ ate be nte jiibee kaŋ doroŋ. After n ko a ye domoroo sopoo be, n ko a ye ko fo, n ko a ye fo i lafita domoroo la baŋ? A ko n ɲe no. N ko saayiŋ fo i lafita sigareetoo la baŋ? A ko n ɲe no. N ko a ye saayiŋ i lafita muŋ ne la? A maŋ diyaamu noo n ɲe. So after nte ŋa a buloo, n ko a ye, after ŋa n buloo n ko a ye ŋa bula n nooma. After a bulata n nooma wo ɲaa le. Hani siniŋ n maŋ a je. Bari waati wo waati faŋ n ka a feel sometimes, yes. Feŋ ne be n nooma nak. Bari ŋa a loŋ jinnoo lom nak, n maŋ a loŋ nak. Yeah.
Yeah. No, thank you though.
No problem. Yes.
And I hope you're safe too. I hope everything.
Yeah, I'm safe. Yeah, alhamdulillah, I'm safe, man. Yeah. Okay.
All right, thanks. I appreciate it.
All right. Okay.
You guys, moo wo moo naata jee fake story dii n na, n be i block la. I ye a loŋ n ka a fo le, bari n buka a ke, n be a start la ka practice, i ye a moyi. Omar, Omar, muŋ ne ye story ti? Omar, and the person that kept saying, "I have a story, I have a story," make sure you send request. Send request, then say, "I have a story," please. Lamin something, Dabo, can you send request? Because TikTok maŋ tara n bula kaŋ niŋ i naata, fo i faŋo si request o kii. Omar is playing. Yeah. Anyways, who have a story, you guys? I'm looking at the chat right now. The first person to say they have a story, and please make sure it's a real story, please. Sometimes I feel like I've got directional understand for one problem with it, so I have to bring a lot of people just to figure out who have a story. Okay, let me double make sure said he have a story. Use that DGT, please. Are you sure? Riam, how are you? Do you have a story? Riam. Mundeba, do you have a story? Munde? I mean, your network is not good. You guys who have a story?
Okay, Yusta said that he had a story. If you have a story, please send request and also put it in the chat that I have a story. Niŋ story be i bulu, request o ke, i ye a safee duuma that request o, story be m bulu le. So amee story, make sure nga send request, nga tamit nga si suuf ne am nga story. Ak tam Gambia, ku nekk, whoever is at Sukuta traffic light, Ohio Boutique is right over. Let me get some information. But anyways, Ohio Boutique is 200 meters from traffic light. On your left side, if you're coming from Serekunda. If you're coming from Sukuta Mosque, it's gonna be on your right side, 200 meters from the mosque, Ohio Boutique. It's between a Alpha shop and a motorcycle shop. They have everyday products, lotions, everything you need, pretty much, everyday products. And a lot of fabrics that come from Europe. Yeah, I'll talk about the fabrics more in a bit. But niŋ i ye story soto, a safee duuma ko story be i bulu le. Nyimzi, do you have a story? It's between...
No.
Huh? You guys, please, jumaa ɲene jinoo je, jumaa niŋ jinoo ka dookuwo ke ɲoo la, ali naa moolu maakoyi story diimaa kiliŋ na nak. Ali moolu fajita nak. Niŋ i ɲene jinoo je, niŋ buwaa ka dookuwo ke ɲoo la, niŋ jinoo ka dookuwo ke ɲoo la, i ka a bee ke nak request, okay. Gang, you have a story? I don't know. I'm just bringing people up. I don't know. I got a story. Jumo, Jumo, I don't trust you. I know you capping.
It's okay, it's okay.
Gang, what's up? You have a story?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sister,
N bi jaŋ, koteŋ.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ite ka n moyi le baŋ fo i buka n moyi?
N ka i moyi le, n ka i moyi le.
Okay, do you have a story? Lamin Dabo, try to see if your network is working. Gang, you have a story?
Yeah, I have a story. Okay.
What's your story?
N na keebaa doo la, a bota jaŋ ne, Labakore. So, a ko ate la keebaa doo bi jee, Ninkinankoo, wo niŋ Ninkinankoo le ka diyaamu suutoo. Laaraŋ kiliŋ kaŋ.
Ninkinankoo ke laa laaraŋ kaŋ ne ka diyaamu.
Yeah, it's a real story, real story. Aniŋ Ninkinankoo the same bed. Bari a ko wo kotokee ɲiŋ maŋ a fo ate ye de. Comme ate, a terenta i ma le, a terenta gayil ma le. A taata gayil la side le, a ye bunda, i ye wo filmoo je, Malin, Malin, Malin fo ye a loŋ n be filmoo miŋ na ba. Wo boo ɲiŋ na Ninkinankoo niŋ Malin la Ninkinankoo, the same place. Ŋa i bota family kiliŋo le kono, I think, yeah. But wo boo fanaŋ, a ko wo ye a faa wo le ɲaama. The same filmoo ɲiŋ wo.
Lamin Dabo, your story from where? Lamin.
Assalamu alaikum, Binta.
Wa alaikum salam. I ko story le be i bulu.
Bulu, you know, for sure.
Lamin, your network is not
good. Fo kayiroo ko di.
Lamin, duŋ story kono.
no, no, no. Binta,
Okay, duŋ story kono. What's your story?
Niŋ moolu selita, niŋ moolu selita. No, Binta, niŋ moolu selita, i be i la time le taa la foloo. Kana
moolu, you're not gonna tell me what to do. You're not gonna, listen, you're not gonna tell me what to do. Do you have a story? Yes or no? You have a story?
Yeah, of course, I have a story. Yeah. Yeah.
Okay, tell us your story. We're listening.
I ye a loŋ nte fenkoo le, buwaalu niŋ buwaalu le ye ɲoo loŋ baake.
I mean, even I feel like ɲiŋ naata le i ye moolu prank. Are you,
No, Binta. Lamin,
okay, a fo billahi wallahi tallahi. Okay, a fo billahi wallahi tallahi. A fo billahi wallahi tallahi. Story is real.
Billahi wallahi tallahi. No, nte te wuli a fo la Binta. Tenkum.
A fo billahi wallahi tallahi, the story is real.
Binta, Binta, nte te wuli a fo la i ye, nte ka n na story le fo i ye. So, i be listen na i na story batu fo a ye baŋ foloo.
Okay, taa, if I see fake, taa banna nak. Na, if we know the comment section na ko is fake, then go ahead.
Buwaa le be n bulu, you know, buwaa, you know, after n niŋ a diŋo le be ɲoo bulu, a diŋo. So, a bi jee, so a baamaa ko n na a diŋo bula, you know. So, i ye a je le, so a baamaa naata a ye n boŋ.
You guys who have a story?
Ne Bob. You see this online ass motherfucker. I don't know what's wrong with these people. Like, bro, I'm finna block you out. Like, m be block la, yeah. M be block la. James, send request, James. I don't see your request yet, James. James, where's your request? James, where's your request? I don't know why, what's wrong with these kids, bro. Yara fa tel fala mo billahi wallahi tallahi wuliyaa folaa le ti tedu.
Hello.
Yes. James, i be ɲaadi?
Binta, a be ɲaadi?
N be jaŋ, i ko story le be wo?
Haa, story be n bulu le, you know.
Ok, muŋ ne story? Asa, na nga def?
Nte niŋ n na friend, n na friend.
I ka muŋ ne je le? Muŋ ne i ka je le?
Oh, enfin, nte niŋ n na friend fula, nte niŋ n na friend fula le. Around fitiroo maafaŋo. Moolu taata wuloo kono kutindilaa la.
You guys script taa.
You see these useless Gambian men. Asa, lu tax Gambian góor yi duñ dee serious?
N taata fenkoo la, n taata kutindilaa la wuloo kono, you understand? So, mooɲoo doo dunta wuloo kono, ka taa kutindiŋo la, ntelu moo fula be looriŋ forestoo bala, m be a batuŋ kaŋ. You understand? Ntelu be looriŋ jee, m be a batuŋ kaŋ. Naata, siiraŋo bi jee, yiroo bi jee. Moolu siita yiroo kaŋ jee. Moolu siita yiroo kaŋ.
You guys, Assane, na nga def? Xale yi dañ ma bëgg a yeb. Kama am story bu ne, Assane mu fi, Assane bi ñane
so. Waay, salaamaaleykum, Binta.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam. Am na ku doon laajte si comment section bi sax.
Kan moo ma doon laajte noonu? Ne ko ñëw naa.
Mu ne bring Assane. Where's Assane?
Ne ko Assane ñëw na. Maa ngi gis gaay yi si comment section yi ñu ngi may saaga rek, ñii naan day duul ak ñii naan day fen ak kii ku ma baa rek la mën ak lu ne laa day gis. Dama ko dee translate, dama dee ree fii bay bugg a dee. Waaye àdduna moo demee noonu. Ndegam kii la sallallahu alayhi wa sallam la gaay yi dee saaga, di saaga suñ nit yu baax yépp. Waaye man Banjo Mbaato buñ ma saaga, man moom wax dëgg Yàlla loolu duma ko téye muy dara. Waaye du tere dinaa wax de. Waaw. Waaye Binta, xam nga ne dafa am boy bu ma dégg fii muy wax. Waaye boy bi waxam boobu enu na maanaa. Xam nga dafa am benn jaan bu nekk ci àll bi, jaan ji dafa amee tànk. Mooy jaan jooju muy wax noonu, mooy jaan jooju nga xam ne dafa gàtt. Dafa amee tànk. Waaye nit ñu bari xamuñ lool de. Waxam boobu nga xam ne moom la wax, man dama ko ko nangul. Waaye yéen nag, su ma commencé wax rek, yow nga dem si Google dem seeti ko. Xanaa Google moom.
Naka nga xamee, loolu laa nekk di ut. Snake with leg, loolu laa nekk di ut.
Waaw, man dama xam ne Google nit a ko defar.
Gis naa ko di, gis naa ko di, lu xoolal.
Waaw, waaye jaan bi may wax nii, boobu moo gën a gàtt bi. Maanaam boobu soo demee ci pël yi dañ koy wax sowre, soo demee ci wolof yi dañ koy wax band.
Mbaa du bii?
Déedéet, boobu bu gàtt la, moom daf dee am na ci yuy jur, am na ci yuy nen. Ci jaan yooyu ñaari façon la, am na bu dee jur, am na bu dee nen. Am na ci boo xam ne boobu su fekkee dafa ëmba sax ba mu war a jur, moom daf dee xaru. Waaw. Daf dee xaru, mu dal ci dara mu toj, doom yi génn dem. Am na ci jaan yooyu. Am na ci boo xam ne bu demee ba mut dëgga dëgga dëgga, buy natt boppam daf dee naaw dëkka. Comme ça ñi ngi saate ndingol daf dee tëb si koñ dëkk bi fii, mu naaw mu génn dëkk bi. Su demee ba nga xam ne lii mu ngee tes boppam, moom noonu la dee def. Boobu nag dafa uute ak bu dee wanna, bu nga xam ne daf dee wanna ay bëy yi ak xar yi. Waaw, jaan yi dañ bari façon. Binta, jaan dafa am solo ci doomu aadama, maanaam jaan dundam dafa am solo ci nit.
Waaye nit ñu bari téyewuñ ne jaan dafa am solo si dundam. Dafa am solo ci dundi doomu aadama. Binta, gis nga garab yu ngay gis ci àdduna bi, garab yu bari, gi nga jaan yi seen dangar bi daf si dee bokk. Xam nga luy dangar? Mooy su màttee lu mu dee bàyyi foofu, loolu daf ci dee bokk. Binta, jaan lépp njëriñ la, maanaam yaramam bi yëpp njëriñ la, waaye tam dafa am côté boo xam ne daf dee lor nit ci kaw lan soo ko xamut. Ok, naka la dee loree nit soo ko xamut? Moom jaan, gis nga yaxam yooyu, su fekkee daf la jam te fekk nit ñi teeluñ koo xam, mun na laa koosal feebari ngaana. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Yeah, maa ngi la déglu.
Waaw, jaan, yaxam yooyu su fekkee daf la jam te nit ñi teeluñ koo xam, dangar bi su la reyut, mun na laa koosal feebari ngaana. Mun naa dem ba nga xam ne moom dangar bi dafa nekk di dog sa loxo yi, di dog sa tànka yi. Moom jaan boobu, jaan, yaxam yi. Yaxam itam su la jamee, su fekkee amuloo wallu dëgg, mun na laa rey. Moom jaan boobu. Binta, jaan, xam nga ñu ngi waxtaan fii, waaye ñu bari ñu ngi maa dégg te ñu ngi si dëkki ob bi. Waaye ku nekk si dëkki ob bi, jaan su fekkente ne laal na la, lu nga xam ne moo si gën a gaaw. Dama bugg a pour ma dimbale yeneen doomu aadama yi. Nga xam ne jaan su fekkee laal na la, lu si gën a gaaw mooy da nga war a daw nga uti bekki.
Luy bekki?
Bekki nag, xaw ma ne da nga ko gis ci TikTok, si Google bi, demal nga seeti ko Google ba xam na di nga ko gis.
You guys, bekki, what's bekki in English?
Bekki, loolu cosaan la, garabi cosaan la. Bekki boobu, Binta, rekotal bii nga may ko nit yi. Képp koo xam ne jaan daf la mat, dawal nga uti bekki. Soo jëlee bekki bi, nga natta benn kuddu, nga def ko si ndox, nga yëngal ko lu mu gën a gaaw, nga naan ko. Soo ko naanee, nga ëlbateku dem si lugakat bi, mu luga la. Su fekkee amuloo lugakat nag, bekki boobu rek mun na koo génnee. Soo nattee benn kuddu, déglu leen fii de, soo nattee benn kuddu bekki, nga def ko si ndox, nga naan ko. Ok, dangay nattaat beneen kuddu, nga tooyal ko, nga rib ko si place bu nga xam ne foofu la la jaan bi mat. Amut saalaali, amut waalaali. Su boobaa dangari jaan boobu du la rey, ba pare dafay wàcc. Bekki, Binta, suñ géej yi am, Gambia am na géej bu ko dee génnee. Bu dee génnee bekki, Gambia am na ko. Waaye Gambien su bari xamuñ fan lañ ko dee génnee. Duma leen ko wax nag, waaye Gambia am na ko. Binta, bekki, su fekkee jaan dafa dugg sa néeg, nga bugg a xam ndax jaan ji mu ngi si néeg bi ndax nekkul fi. Léegi xam nga nooy def? Yéen ñu nga xam ne yéen a ngi bugg a sanc seen kër yi, ak yéen ñu nga xam ne yéen a ngi sanc seen kër yi ees, te bugg leen jaan, ngeen dëkk ak jaan ci kër gi. Léegi déglu leen fii, ma wax leen ba tey njëriñi bekki. Ndeysaan. Binta, bekki danga koy jël, soo ko gisee sax mu dugg si néeg bi, jëlal bekki bi rek, bul jéem a dem di seet de, because jaan óorut pour nga di ko seet. Jëlal bekki bi nga wal ko ba mu nooy. Xoolal. Yow yaa ngi may oo.
You guys, what's bekki? Can somebody help me? What's bekki?
Yow baalal ma, dinaa la koolaat. Xaaral ma koole ko suma beneen nomba bi. Bekki, Binta. Bekki dafa am solo ci doom joboot, joboot. Képp ku nekk joboot war nga ko.
Xam nga luy bekki si soose ndax?
Bekki la tudda ci soose. Soose tam bekki la ko dee ooyee.
Oh.
Lii garabi cosaan la. Déglul fii, li ma leen a may nii, bari na xale boo xam ne comme, koo xam ne comme góor la comme man nii tey.
Bari na, am na ñu ko xam, waaye bari na ñoo xam ne xamuñ ko. Lii su fekkee waxtaanuloo mag yi, mbaa mag yarut la, yow doo mun a xam lii. Te li ma leen di wax nii, képp kuy njaboot nga xam ne am nga njaboot, war ngaa garder bekki bii. Déglu leen ma de. Suma mbokki Gambian si, li ma leen di wax nii, seen njëriñ la. Bekki, su fekkee jaan bi dafa nekk ci biir néeg bi, jëlal bekki bi rek, nga wal ko ba mu nooy rek, Binta, nga def ko sa loxo bi, nga koy ëf, ngay ëf ko ci biir néeg bi, si koñ lal yi, si koñ néeg bi. Binta, soo génnee néeg bi du yàgg rek, da ngay gis jaan bi génn. Soo ko suyee si néeg bi, Binta, du am 30 minutes mook bekki si biir néeg bi. Ñoom ñaar duñ xaj ci biir néeg bi. Dafa génn mu daw, dangaa dégg muy def ba mu génn si biti, because moom a la tanoo mu bekki le ti. Moom loolu moo nekk tanaam. Ok. Binta, bekki, déglul, dama leen a wax fii njëriñi bekki pour nit yi ñu bàyyi ko xel bu baax. Bekki, Binta, soo amee taab, comme cupputoo taab, soo jëlee bekki nga def ko si ndox, nga naan tuuti, nga jël lu des nga suy ko, nga tooyal ko, nga riib ko si taab bi. 3 days daf lay wan fan la war a bënnee. Taab bi fan la moo bënnee 3 days. Man maa la wax lii tey. Binta, bekki, déglu leen benn tey de. Soo amee loxo, comme niŋ i ye buloo soto meŋ ye a loŋ ko a ka dimi le. Xam nga am na ñeneen ñi dañuy am loxo, waaye loxo bi dafay métti, waaye du bënn. Day métti rek. Léegi soo buggee loxo bi bënn, demal nga jël bekki, nga def ko ci ndox, nga naan, nga jël tuuti, nga riib ko si loxo buy métti yépp, nga riib ko si. Binta, def ko 3 fan, ngay naan tuuti, nga riib, nga seet. Daf laa wan fan la loxo bi di bënnee, moom bekki bi daf laa wan foofu. Dama lay wan njëriñi bekki ba tey. Bekki, am na ñu nekk ci live bi di ma déglu, xam nañ ko ti dinañ éeg, dinañ la wax li ci bekki. Binta, bekki, nit koo xam ne dafa am biir bu métti, biiram bi di métti, nga xam ne tooke moo ko téye. Binta, soo coppatee bekki, lum ndaw ndaw, lum tuuti tuuti, soo ko jëlee nga def ko ci pot, soo ko yëngalee, soo ko naanee ba biir bu métti boobu dafa sedd at the same time. Loolu bekki rek moo ko mun. Soo maa ngi commencé woon ci jaan. Binta, jaan, am na loo xam ne Yàlla def na ko ci jaan. Moom jaan boobu, su fekkee ne yow da nga nekk jigéen boo xam ne soo biiree sa biir bi daf dee nekk di tuuru, loolu Binta daf ko dee génnee, jaan daf dee génnee loolu. Lan moo tax ñu ne la kunsaa? Lan moo tax soose yi mu ne la ɲiŋ mu kunsaa le ti? Xam nga lan moo tax ñu tudda fa jaan bi? Ɲiŋ mu kunsaa le ti, kunsaa. Ok. Ndeysaan. Moo tax ñàkk a xam, nit ki di nga nekk si, di nga bokk si làkka ba pare te yow làkka bi li moo làkka yow doo ko dégg. Ɲiŋ mu kunsaa le ti. Kunsaa, soo ko déggee xamal ne kii dafa judd mu nekk ñaar, mooy seex. Waa Binta, làmmeñi jaan ñaata lii la def? Ñaata buum la def làmmeñi jaan? Xam nga làmmeñi jaan ak làmmeñi nit du benn. Jaan làmmeñam bi ñaar lay génne. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Jaan, làmmeñ bi su ko génnee si biti dafa nekk ñaari buum. Loolu moo tax ñu ne la kunsaa. Suñ ne la kunsaa rek, foofu lañ jëlee affaire bi. Moo tax mu làmmeñ bi ñaar la. Kii dey boppi jaan la ñëwee. Maanaam ñii ay boppi jaan lañ ñëwee, moo indi ɲinnu mu kunsaa le ti. Kunsaa wo kunsaa maŋ ke kenseŋ ti.
Ok, waa Binta, lan moo tax ñu ne ɲiŋ a sahayaata? Lan mooy sahayaata ci soose? Ɲiŋ a saayaata.
Comme they live long, de gudd fan, te du ndax waaw.
Dee na. Ɲiŋ a saayaata. A saayaata.
Waaw, dafa gudd fan.
A saayaata dafa uteeg dafa gudd fan de.
Mu ngi fanaan, mu ngi fan, maanaam comme dafa màgget, deewu tëddu.
Su deewee ba pare, naka lañ ko dee waxee?
A faata. Oh, a niyo bota le. Oh, what's the word again? A saayaata le. Oh, they do say that.
Waaw, a saayaata. Xam nga yow du déggul, yow soose nga, waaye dégguloo soose.
Non, dégg naa soose, dafa comme distance bi rek la.
Binta, xam nga ne nit su deewee dañ ko dee delloo, dafa dellu nekk jaan. Est-ce que xam nga loolu?
Déedéet, xaw ma boobu noonu nag.
Léegi suñ ko raapee ba pare, lan la la di niru?
Hadamadiŋo buñ raab. Waaye da nga foog ne daf dee nekk jaan ndax loolu moo tax jaan yi dañ dee nekk si paka bi.
Dama la jox misaal. Dama ne la suñ ko raabee ba pare, nan la dee mel?
Waaw, dafa mel ni shape jaan, dëgg la, waaw, python. Yaa ma laajte rek. Waaye loolu la dee jur.
waaw, Noonu la mel. Loolu la. Binta, doomi Adama soo dee dox, xanaa xamuloo ne sa dox bi yëpp ak jaan benn la?
Mës naa dégg ngay wax loolu, waaw.
Xam nga man, dama la dee wax, dama la dee indil boor bi, waaye dama la dee indil beneen boor bi. Dama la dee won doomu aadama ba pare, ma won la ne la sorewut ak lii. Xam nga si jaan lañ nekkoon di waxtaan. Binta, jaan dafa foor si doomu aadama de. Moo tax foo munti dëkk si àdduna, danga faa dëkk ak ñoom. Foo dem si àdduna bi, danga leen fay fekk ñu nekk fa ak yow, ñu nekk fa. Ndaxte ñoom dañ jege doomu aadama.
Waaye man bëgguma jaan, lu xaw, I wish gars yi jegewuñ ñu, ñu dem fu ñoo dem.
Waaw, man nag dama nekk koo xam ne ku ko like laa, dama ko bëgg. Maanaam, su ma ko mënoon a am sax yar ko, dama koy yar. Because dama ko bëgg, dama ko like daal. Because doomi aadama, am na ñeneen ñi soo waxee ak ñoom dañ la dee wax ne la waruloo wax nit ki yaa ngi mel ni jaan. Mun nañ laa wax yaa ngi mel ni golo, yaa ngi mel ni lii, waaye yaa ngi mel ni jaan, loolu duñ ko dee wax nit. Xam nga lu tax? Moo tax Olof yi dañ laa wax ñu ne la jaan kàccit la, maanaam mu ngi mel ni xaajit ci yow. Am na ñoo xam ne suñ xoolee lu ngaa niroot, suñ la ko waxee mun ngaa dee mbaa du la jig daal. Moo tax dañ la dee wax ne la yaa ngi mel ni jaan, waroo koo wax nit. Binta, ma ñëwal la si jaan ban tey. Gis nga ci biir jaan yi dafa am xeeti jaan boo xam ne su rombee ba pare nga tibba ci suuf si nga sangoo ko, ah, di nga mañ sa yaa de. Wallahi.
Oh, mës nga wax loolu, foog naa dégg naa nga wax loolu. Boobu mooy jaan ban?
Déedéet, boobu nit yaa ngi ko topp pour xam ko si man, waaye loolu moo jafe.
Dañ ko war a jox Ousainou Darboe, mooy problème.
Waaw. Jaan boobu tey, ñu ko xam dëgga sa Afrique, ñu nga xam ne xam nañ ko, ñooñu dañ ko dee jël, ñu teg ko benn place, ñu tëj place bi. Bañ gis mu ngee dox, su doxee ba pare ñu dem jël ko, sangoo ko. Waaye soo defee loolu tam, bala ngaa mañ sa yaa dañ lay tëj. Comme su fekkee da nga tëj jaan bi pour bugg a gis doxam, léegi soo ko tëjee ba mu nekk di dox, nga jël suufam boobu nga sangoo ko. Yow tam, bala ngaa nekk mañ sa dañ lay tëj, comme nu nga def jaan bi.
Mbaam Ousmane Sonko deful loolu?
Ah, xaw ma de, wante lu ma la wax nii du dëñ te lii moo am. Because am na ñoo xam ne suñ xamee jaan bi, dañooy dem uti ko, tëj ko. Comme ñu tëj ko, def ko grillage, tëj ko si benn place. Suñ ko bàyyee ba mu dox, ñu dem jël ko, sangoo ko. Waaye ñoom tam bala ñoo falu, dañ leen di tëj. Suñ génnee foofu nag, si la ñoo door a nekk mañ sax. Ok, loolu mu ngi si jaan.
Binta, am, maanaam jaan dafa am njëriñ ci suñ société bi, waaye ñun africain bi xamuñ jaan. Dañ koo téye rek dóor mu dee, te du yoon. Man si xeet bu ma bokk, soo tey sa jabar su ëmbee ñu rey jaan, ëmb boobu moom na nga bàyyi xel ne danga koy ñàkk. Doom boobu moom dafa dee, mbaa ëmb bi dafa tuur. Si xeet bu ma bokk man. Loolu moo tax ñun duñ dee rey jaan, dañ ko dee moytu. Waaye loolu moo tax tam suñ ko ñaanee daf ñuy may, because su fekkente ne dafa màtt nit, koñ bu ma dëkka, area bu ma dëkka, ku jaan màtt dañ ko dee indi suma kër. Suma doom yi dañ la dee lugal affaire bi mu wàcc. Suma doom yi, man suma doom yi ma bàyyi foofu noonu, ñoom ñoo la dee lugal jaan bi mu bàyyi, affaire bi mu wàcc. Xam nga lu tax? Ñoom duñ koy rey. Waaye ñoom suñ ko startee rey rek, suñ ko ñaanee du leen may. Xam nga jaan su màttee nit, dama dee bëgg pour nit yi di xamee lu bari ci man. Even ñoom dégg nañ ñu ne fen la sax, waaye bés dina ñëw ñu ne leen, ah, nga dégg mu ne, ah, déggoon naa ko si diw de. Moo tax dëgga du dee nëbbatu, te dëgga du réer. Gambian bi lu mun a mun a fenloo nit, su bàyyee xelam rek, su yàggee daf dee wax, he, man déggoon naa lii si diw de. Ok, Binta, soo dee rey jaan, léegi yow su jaan màttee nit, soo ñaanee jaan bi, jaan bi dafa bañ. Est-ce que xam nga ne kon xam nga ne a maŋ ke kenseŋ ti de? Waa léegi lan moo tax yow nit di mun a rey jaan? Léegi yow soo nga rey jaan ba pare, nga dem nga ne yow da ngay lugga jaan. Jaan bi soo ko luggee, kooku jaan bi du wàcca, dangar bi daf koy rey. Su fekkee yow reykati jaan nga, waaye su fekkee yow doo dee rey jaan, danga leen dee terangal. Léegi ñoom suñ màttee nit, yow soo leen ñaanee, ñoom dañ koy xam, dañuy baalal kooku.
How about su nekkee da nga dee ragal gaay, suma maas yi?
Waa, xam nga yow sa classe gi duñ leen dee rey, waaye yow xam nga nekkuloo lugakati jaan. Te Binta, fuñ dee luggee jaan fu nekk, kenn warta sol mbaxana foofu, ñëpp a dee simi mbaxana comme buur. Comme tey su jaan màttee nit, léegi ñu yóbbu ko pour lugga ko, kenn du sol foofu mbaxana. Number one, ñëpp ku sol mbaxana danga koo simmi. Number two, ki ñoo lugga pour jaan bi dafa war a toog si kaw gënna. Xam nga luy gënna? Kuudaa, xaw ma kuudaa. Dafa war a toog si kaw loolu, su ko defee ñu ngi koy lugga. Te képp koo xam ne jigéen la, dafa war a génn foofu, dafa war a randu foofu, waroo faa jege. Yaa ngi gis lii yëpp, Yàlla may nañu ko suñ maam yi, suñ maam yi amoon nañ lii ba pare mu nekkoon lu ñu jëriñ. Waaye léegi tubaab bi dafa ñëw mu change sa système bi. Jaan bi daf laa màtt rek nga daw dem yóbbu ko rek ñu péngu la. Te bu njëkk nit da jaan daf ko doon màtt, amut péngu amutoon, te dañ ko doon wàccee. Binta, ñun la Yàlla may, waaye ñun ñoo xamut suñ bopp. Ñun africain, ñun la Yàlla may. Binta, xoolal tey Gambia luy dee si jigéeni biir. Jigéen dafa ëmb ba pare, mu dem ñu yóbbu ko lopitaan, ñu ne dañ koy opéré, ñu xotti biir ba mu dee. Waaw, bu njëkk, est-ce que loolu amoon na? Bu njëkk, est-ce que opéré amoon na? Te jigéen ñi dañ daan am doom. Binta, gis nga jaan simmeeku am bi, soo ko jëlee nga def ko si ndox, jigéen buy am doom, soo jëlee simmeeku bi rek, su jaan bi su simmeekoo, jaan daf dee am mbuba. Mbubaam boobu soo ko jëlee nga def ko si ndox, jigéen bu ëmba nga xam ne mu ngee nalu pour am doom, nga jël ko nandal ko ndox boobu, nga raay ndox bi si biiram bi, dafa am doom. A ka diŋo soto le, dafa am doom te kenn du ko opéré. Kon xam nga ne jaan am na solo de. Waa, lan moo tax lii yëpp ñun ñu am ko ba pare ñu caaxaanee ko? Léegi nag ñu ngi opéré suñ jabar yi rek di ñuy dee.
Yeah.
Waaye yow sa classe gi, yow soo nekkoon man sa Gambia, dangaa génnee suma classe gi yëpp réew mi, because dangaa wax ñii ay xam-xami duma lañ amee, ñii baaxuñ si dëkk bi. Fekk xam-xam ñaari façon la, dafa am positive side ak negative side.
Non, man duma daaxa positive side bi, negative side bi maybe dinaa wax comme ñu dee, the only problem I have is the moro ñu dee def yu bon yi, loolu rek, ñooñu rek laa like.
Waaw, xam nga ñaari façon la. Di nga gis kenn, Binta, moom du def lu bon, waaye dangay ñëw, yow seetal sa sooy live fii, kenn ñëw rek bindal la saaga ndey bu rëy. Kooku xam nga ne soo amee loo ko war a def moom tam, loo koy def? Doo toog seetaan ko. So kon man dama dee wax ne nit moo dee def boppam lu bon.
Dama saa waa ji daf ñu, Yàlla rek xaw ma ndax mu ngi busy léegi, daf ñu senoon rek, xaw ma ndax yow mos ngaa gis lii, kaay ma woon la. Dama bëggoon a xool ndax mën nañu wax affaire bi.
Mooy lan?
Li liggéey, waaw, Yàlla rek buñ ko doon liggéey, bum, xam nga daf doon wax daf doon gas, so bu mu doon gas lii lam doon génnee si këram.
Ah, waaw, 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 mooy waa ji démb.
Moo nekk.
Waaw, dinaa laal si waa ji tuuti, maanaam, sëriñ bi, baalal ma tuuti, ma am lu ma wax si affaire yi yaay. Déglu leen ma bu baax de. Gis nga, yaay mun naa jur doom bañ ko. Yaay day nekk nooni doomam. Pour loolu ngeen bàyyi ko xel. Déglu leen fii de, gis nga mag bi nga bokkal ndey ak baay mun naa nekk sa noon, mun na laa yóbbu ci sëriñ yàq la, sa mag bi nga bokkal ndey ak baay. Waaw, yii yëpp man gis naa ko. Waa ji kay amul luñ ko defut ci àdduna. Sa rakka bi nga bokkal ndey ak baay mun na laa yóbbu ci sëriñ mu yàq la, mun naa nekk sa noon, te noon boobu noonu, bépp noon buy ñëw ci yow si moom lay jaar. Kii lu ne lañ ko def. Kii dañ ko rimbi mbaxal, xam nga mbiri mbaxal. Kii dañ ko mbiri mbaxal. Kii liñ ko def yëpp dafa ëpp. Waaye lépp Yàlla moo koy musal rek. Ok, Binta, ndey bi la jur mun naa nekk dëma. Xoolal lii rek. Waaw. Waaye affaire yi dëma duma si dee bugg a xóot, because ñoom buñ la laalut bu leen laal. Kon xaaral man ma daw baax na.
Xaaral, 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 bala ngaa daw. Yow yaa Adama Dalasi. Konte moom maanaam mu ne Adama Dalasi tam loolu la woon last time. Ni buwal me makani ma de. Lu tax ngeen ragal dëma yi nag?
Binta. Binta, xam nga nit ki su la tooñut, bul ko tooñ. Te gis nga dëmma, dëmma communication la, maanaam ñoom dañ amee ay communication, comme dëmma bu nekk Africa dafa communiquer ak dëmma bi nekk Germany, dëmma bi nekk Germany communiquer ak bi nekk America, ñu ñëw song la. Dëmm noonu la mel.
But thing is, dëmma su demee muy lekka own doomam, muy lekka doomi Gambien yi, muy yaaxa doomi Gambien yi, loolu tooñ la. Loolu tooñ la. So just because nga jur nit, that doesn't mean that am nga right pour nga lekk xale boobu noonu.
Ok, waaw, léegi xaaral.
So ñun suñu waxee gaay seen affaire nekkuñ di leen tooñ.
Waa, ankay. Léegi yow Binta, Su misaal, man ma am suma doom, man ak yow ñoo bokk ndey ak baay.
Naka?
Léegi nga ne ma: "Assane, dama bugg nga lebal ma sa doom bii." Ma ne la: "Ah, soo ma lebee de dinga ma fay." Ma ne la: "Waaw." Léegi ma ne la: "Ah, waa, baax na, kon d'accord ngeen?" Ñu ne waaw. Léegi yow nga leb ko ak suñ beneen doomi baay ak ñeneen ak ñeneen ci biir famille bi, ngeen leb ko. Ngeen bàyyi ko ba mu mut waxambaane booy, mbaa ngeen bàyyi ko ba mu ponkal, dëkk bi yëpp xam ko, ngeen xëy benn bés rek tampon ko. Ñu ne ana diw, ñu ne diw dee na. Ñu ne lan la, lan la, ñu ne moom daal dee bu gaaw la dee. Yow tam xam nga leb nga. Léegi ñu bàyyi ba yow tam sa jànq bi mag, ba nekk si dooleem, ba nga xam ne jot naa may guru. Ah, ñu ne ah, yaa ñu leboon de te dang ñooy fay. Ñu ñëw tampon kooku. Yaa ngi gis?
Waaw, xaw ma ndax understand nga lu ma nekk di wax. Because, ok.
Waaw, léegi xam nga loolu, xaaral, xaaral. Loolu yooni government ndax mu ngi fa? Loolu government bi moom yoonam du mun a nekk si loolu, because government bi xamut naka la gaa yi leblante. Te government bi du mun a àtte loolu, because yëgut gisut. Noo koy àtte?
Ok. Loo war a understand is, ñoom ñu ngi lebante, loolu seen affaire la. Waaye nit ñoo xam ne gaay ñu ngi rey gaay. Ñooñu nit yooyu noonu am nañ right dunda.
Yan nit lañu? Waaw, nit yi ñooy rey am nañ right pour dunda, waaw.
Waaw. So ñoo comme just because ma jur xale, that doesn't mean that am naa right pour rey xale boobu noonu, parce que xale boobu noonu tamit am na own human right tam.
Waa, léegi yow nooy xamee ne, yow government bi, yow nooy xamee ne kii dëmm yi ñoo ko téye?
For example, su nekkee ne man suma family member, man maay kii, Yàlla rek. Ma dem suma family member, ma gis, ma am all this evidence, ñu ngi def lii suma kër. Ma am ay confession in regards to video. That's evidence. Loolu evidence la right there in court of law.
Waaye loolu,
But anyways, man, the point bu ma doon nekk di wax is, dëmm yi, at least lu ma gis si Gambia, su nekkee ne dañ dafa real, gars yi, they're no different from serial, bu ma wax tur bi in anglais. Serial lifin mooy nit koo xam ne soo reyee benn, ñaar, ñetta nit rek, yow, you're considered a serial moo faala, bugg ma ko wax in anglais. What that means is, su nekkee, so ñoom si man, ñoom loolu lañ.
Xam naa,
Ok, si man, ñoom loolu lañ. So we can talk about it parce que gars yi ñu ngi suñ society bi, gars yi ñu ngi, just because gars yi dañ special, gars yi ñu ngi lekk nit, te lekk nit dafa war a jeex Africa.
Waaw, gars yi, kaay leen ñu waxtaan, kaay leen ñu waxtaan. Gis nga affaire yooyu, man liggéey naa si yëfi, si loi.
Waaw.
Yooyu pour loi prosecute ko dafa difficult, dafa difficult because loolu du seen liggéey.
Dëgg la.
Because loi lim gën a xam rek moo nekk lim gis wala keneen gis ko, nii la demee, gis naa ko bi muy jël, gis naa ko bi muy teg, li muy def la. Waaye lii si suñ société bi, because of suñ société bi nit ñi yaree, soo waxee waaw kii sa waajur la, warloo ko yóbbu court. Tubaab bi fii, tubaab bi amul góor amul jigéen, suñ gisee loo xam ne jaaduwul, dañ dee dema jaaraa seen waajur yi yoon, because doom dafa am droit, waajur am droit, comme droit, right moo dox suñ diggante, ku nekk am nga foo war a em. Even islamically sax, ku nekk am nga foo war a em. Ba si ate Yàlla sax, moo tax mu ne doom yim leen jox, moomu leen ko, daf ko jaarale si yéen. Kon na ngeen leen jaarale fi nga xamante ne foofu lañu war, foofu ngeen war a jaar ak ñoom, ndax ëllëg dinañ leen atte seen diggante ak seen doom yi. Ndax jàngal nga ko julli, ndax toppatoo nga ko bi nga ko amee, def nga ko ni, def nga ko nele, loolu sayti Yàlla bi la. So lii dem na nga xam ne dafa nekk si suñ société bi, loo wax rek against your parent, even soo amee dëgg sax, soo amee dëgg sax, it's not going to work. Ñaareel, because ku nekk du dee gis di wrong de. Comme li Olof di wax, gars yi xamuñ ku dóor de, xamuñ ku tooñ de, ku feeku lañ xam. Waaw, ñi dégg Olof dinañ xam, xamuñ ku tooñ de, ñoom ku feeku lañ xam. Dafa mel ni yow nga demoon sa yaay jam la paak, nga dem jamaat ko, ñu ne waaw sa yaay warloo koo jam. Loolu xol yi duñ benn, mun na am yow antal nga ko, keneen ki antal ko, dafa feeku. Danga ma bëggoon a rey, man tam ma rey la, because physically ku nekk gis na li nga ma def lii, danga ma bëggoon a rey, man tam ma jekku la rey la. Ñu ne waaw dafa rey waajuram, dafa def nii. Duñ wax ne waajur daf ko bëggoon a rey de, déedéet. Yow dañ ko jël tegee ko na le. So loolu moo tax dafa am yoo xamante ne ñun ñu bëri tey, not only man, waaye ñiy dunda façon yi métit yi seen biir kër yi dafa bëri. But yet again dinaa wax ne ay képp koo xamante ne you are lucky nga am a good family, good parents, be thankful, Yàlla moo la ko sédda. Waaye am na ñoo xam ne amuñ ko, musu ñoo xam bànneexi waajur. Dañ dee dem di wéet sax di wax ne lu tax suma yaay jur ma, lu tax suma baay jur ma, because of maltreatment. Loolu tam dafa am.
Man mi awma loolu, man mi awma bànneexi waajur.
Aha, jeex na tak. Ñi koy dund nag bëri nañ, waaye du ñuy ñemee wax. Man soo gisee may wax, man suma bos bi, man in my own situation, lii yàggoon na di dox. Because am na yoo si xam te ma ne verbal la doon nekk suma diggante ak suma yaay. Because bi ma jëndee suma kër gi bañ fa, ba mu fa tuxu, let's say tuxu nañ fa ay about between 5 to 7 years. Benn bés mu toog rek mu ne ma ne waaw, man maa ngi dëkk si nii si biir kër gi sax, waaye xaw ma sax fan la kayiti kër nekk. Ndekete ñoom liñ bëggoon moo nekk man su ma dee ñu xam suma kayiti kër gi fan la nekk, gars yi arrest ko, régler si seen boppa. Yow sa doom jëndal na la kër, def na la fa, fay loo luwaas, amuloo dara looy fay sax in general. Togguloo, yekkuloo, fóotuloo, defuloo dara, everything is ready made for you. Yow benn tey yaa ngi laajte kayiti kër boo war a arrest, teg ko sa side. Fekk yéen ak maa fexeel pour man ma dee, su ma dee rek ngeen arrest kër gi. Waaye soo lokk bu ma waxee loolu, man suma fit bi dafa dem. Si laa wax suma xel, ma ne waaye mère, kayiti kër loolu nit di suy dëkka di def naa si kër gi ngay dëkka, kayiti kër kon loo koy doyee? Ndekete time boobu mu ngay wax wax boo xam ne eggut. Benn bés ñu nekk si kër gi tam, mu ne ma ne da ngay xëccoo kër rek, waaye di nga xam. Lii la ma wax. Ma wax suma xel, xëccoo kër ak kan?
Tegal foofu sa loxo, tegal foofu sa loxo, ma dëggalal la sa wax bi. Binta, Mus ngaa gis ku rey baayam ba pare pour doon na alalam? Mus nga koo gis?
Loolu bëri na si buur yi sax.
Loolu gis nga ko, Binta?
Yeah, waaw.
Am na in
dégg naa ko, comme xaw ma ku ko def de, waaye dama ko dee gis.
Waaw, history lu am la.
In Gambia sax amul benn history. Bro, gis nga, in Gambia sax amoon na fa koo xam ne baayam dafa amee woon xaalis bu alal, léegi mu dem si paa bi ne ko rayal ma ko, rayal ma suma papa, ma jox la, ma fay la. Léegi mu rayal ko papaam, after mu fay ko, si la ko jox benn moto. Te loolu man gis naa boromam. Continuer, dama la bëgg a won rek doomi aadama. Doomi aadama nu mu garaawee. Continuer.
Léegi let's move on. So moom bu ma waxee loolu ne ma man damaa xëccoo kër, wax boobu tam jaaxal ma, because man dinaa andi suma yaay si suma kër, kër boo xam ne maa ko moom, su ma neexoon du ma fa andi kenn. Kon léegi man kan laay xëccool kër? Kan laa war a xëccool kër? Because man lu ma am am, lu waay am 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 am, mënuloo am ba fay sa waajur. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko, but this is not about that. This is about life and death, you know. So man bu ma waxee loolu, man wax bi jaaxal ma, ma gën a bàyyi xel nag, xam ne ñii ku dem daal am na luñ bugg si man, mënuma koo understand. So mu am benn bés suma benn nit mu ne ma, kooku daf ma doon lifin nii, faj nii, di faj, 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 waaye musut maa nangoo wax nu mu fa demee. Mu ne ma, "Boy," ma ne ko, "Naam." Mu ne ma, "Xam nga wax dafa neexut." Ma ne ko, "Ok." Mu ne ma, "Waaye gis nga sa jafe-jafe yëpp?" Ma ne ko, "Naam." Mu ne ma, "Mu ngi si sa loxo yaay." Waaye demut in detail de, waxut si dara, loolu la ma wax. Waaye man ban tey rek ma bàyyi si biir. So all these years, time was going, man dama dee am feeling li nekk di daw, waaye mënumaa wax, because li am mooy su ma jékki-jékkoon accuse suma parent without proof, daf doon nekk wax bu ñaaw. Dañoo wax ne dafa am xaalis léegi moo tax mu xeeb waajuram nii ak nii ak nii ak nii. So musuma ñemee wax, ma noppi rek. Waaye I yet believe, because time boobu su ma demee jàkka, gis the story of Yusuf, loolu daf ma doon jox courage. Ma ne yàgga yàgga lii dina mus a jeex te dina mus a feeñ. Su ma dégloo taarixi Yusuf rek, because Yusuf dañ ko tooñ, complete plain tooñ. Waaye yàgga yàgga after mujjee na moo am dëgga. Tëj nañ ko si kaso, def nañ ko lu nekk, toroxal ko. Lii yëpp pour jàngal ñu la ñun. Won nañu sa noon sa kër lay jëgg, say foofu lay njëkk a jógee balaa si biti. Di nga am noon si biti de, waaye noon bi gën a garaaw mu ngi sa biir kër, waaye neexut a xam. So ba Yàlla dimbale ma, Yàlla dimbale ñuy dem di dem di dem, comme ni ma ko waxee démb rek, ba ma mujjee def sarax boobu. Yow gis nga vidéo bi ni mère bi toogee. Képp koo xam ne nit nga laa wax de, man borom xel yi kese
Non, loolu man sax dama ko doon play fii earlier. Ma ne Mu ngi nii lam toogee rek.
Good. Jeex na.
The whole, like, sa doom mu ngi a be feŋol sinkaŋ. It makes sense for you to go and help. Yeah, it makes sense for you to help, or i ye kamfaa, i ye jaaxle, muŋ na ne mane mo kan kan diŋo la. Ite be siriŋ doroŋ i be ke kaŋ teŋ.
Exactly. Nii la def de, nii la def. Fu mu toog, foofu la toog di ma xool. After dafa tiit ba naan, laay, laay, la, la, la. Because time boobu jaxasoo na. Waaye xam nga mbiri Yàlla rek. Yàlla su la naree weeje, da ngaa weeje by force. Li Angale de wax, 99 days for the thief, but one day for the owner. So moom bés boobu may la bi ma defee sarax bi, si ndogale Yàlla, moom fi mu toog mënut a jóg, a maŋ wuli noo. A be siiriŋ dulaa kiliŋ. M be feŋolu wuri kaŋ ka i bondi, m be wuri kaŋ kiliŋ, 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 ka i bondi. I ye dookuu labaŋo ye miŋ ke, wo le mu wo Siisee ti. Nataaloo bi jee, wo Siisee. Wo le mu dookuu, i ye a loŋ, for the past 10 years, they have been doing this to me. For good 10 years, i be n dookuu kaŋ fo bii. Pour ka n faa. But the last, last dookuwo, wo biriŋ Baamaa ye a ke, a ko n ye ko, wo time nte m be Gambia faŋ, bari m maŋ a kalamuta de, m be nuŋ Gambia, n taata nuŋ jaararoo la. So, biriŋ n taata jaararoo la, a naata n call, a ko n ye ko kaari, n ko a ye ko naam, nte le ɲiŋ ti. Ɲiŋ luŋo le m be a sinkaŋ. I maŋ a je, ate le be siiriŋ jana.
N lafita wo le tandi la gaale, a jiibee sindiroo be ke kaŋ a be siiriŋ jee doroŋ, a la haaju ti jee.
A la better picture bi jee, i ye miŋ screenshot.
No, n ŋa a je le, m maŋ lafi la post la foloo unless we get into it later. M maŋ lafi la nataal la face tandi. Because, yeah, until later on, if I have your approval, I don't mind, yeah.
Do anything with it. It's free. You can send, you can show them to me.
You know the reason I don't mind ka Baamaa tandi? One of the reason. Outside of ɲiŋ buwaayaa kuwo, a baamaa ye muroo taa ka a jani.
Hey, forget about that. That is a minor thing. Let's move on
to me, that's, I can't accept that. That's too much.
Yeah,
Binta, Binta, can you tell people to tap screen? You know, because screen, you know, I understand, you know.
All right.
Yeah, you guys, let's stop the live. Kunuŋ ali ye a je le gali meŋ kana live wo faŋo la. Okay, go ahead, continue.
Waaw, fan laa nekkoon sax? Soo ma dogee rek after dama dee réer.
Sorry, yes. My bad.
Yes. Lifin yi, liggéey yi bu ma ko génnee, moom mu ngi toog, mu ngi toog, man ak moom bët ak bët, waa kër gi yëpp, yaa ngi gis xale sax ñu ngi jonkon si suuf foofu, maa ngi gas di génne. Waaye after, all of a sudden, dafa jaxasoo ba xamut lu ma wax. Mu ne ma mbis, xale bi, xaw ma foo ma toppee, man ngay uñi suma sutura. I be na xaw ma kulloo le waañaar. Bari
Ka bàyyi martaba. Moo doolu ye moo daal yaa ñeneen ñi dañ ko dégg ndax dégguñ ko bu ma wax loolu.
Mu ngi ko wax, ñëpp a ngi toog si kër gi, waa kër gi kese. Mu ngi wax loolu. Si la ma wax ne mbis, xale bi, xaw ma foo ma toppee, man ngay uñi suma sutura. Waaye martaba dina la dóor. Bari martaba nte maŋ wo loŋ, bari minnu karanta i be wo loŋ na martaba. Martaba in a form, niŋ m be a fasar la, a be ke la ko, let's say a degree. You graduate from school, you get a degree. So in other words, in their own terms, for them, this doma thing, they call that martaba. So, a ko n ɲe ko bari martaba dina la dóor. N ko a ye ko di, a ko n ɲe ko haa, nte maŋ feŋ fo, n taata. So, wo kuloo ɲiŋ, naka, aha, ganaar bi, siisee ɲiŋ. Aha, ɲiŋ kaatimoo le be nuŋ, ɲiŋ kaatimoo biriŋ m be a bondi kaŋ, biriŋ ŋa a bondi. Kaatimoo ɲiŋ ye a fenke le ki jee, ye munkoo, kayitoo ɲiŋ ye munkoo le ki jee, munkoo ɲiŋ, munku fimmaa lem. So, i be a je la, biriŋ ŋa fenkoo ɲiŋ, munkoo, biriŋ ŋa ɲiŋ firiŋ, ŋa a bondi, billahi, wallahi, tallahi. Hani niŋ i ye a ke live ti, m be kaamiloo le taa, Alhuraanoo. Feŋ wo feŋ ŋa a fo jaŋ, wo le ye a tinna kunuŋ n ko i ko, feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a be jee, miŋ ye a loŋ ko, naka lépp loo xam ne lu ma wax fii nii, dafa make sure, dafa nekk dëgg ba nga xam ne soo ma joxee 130 kaamil, ma jël ko ma waat ko, may leen ñoom. Waxuma gaa yi jël kaamil de, because, waaw, because ñoom duñ ñemee jël kaamil, waaye Laxdari sax duñ ko ñemee jël waat ko. Laxdari duñ ko ñemee. It's not possible. Duñ ko ñemee, because man li ma wax dama ko teg fu leer nañ. So léegi, bu ma génnee, waaw, bi mooy liggéey, last liggéey bi. Waaw, bii sax xaaral ma njëkk a wax si bii ba pare. Ganaar boobu noonu. So bu mu fekk maa ngi Gambia, dama demoon faju ji. So moom mu call ma, fekk maa ngi demoon si op bi pour dem faju. Mu call ma, mu ne ma, diw, ma ne ko naam. Mu ne ma, yow de jigéen bu la nekk di liggéey, def na beneen liggéey bu ees. Fu mu ne nii yow soo delloo Europe rek da ngaa feebar. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko man mère, ma ne ko mère, mu ne ma naam. Ma ne ko man du ma tëdda feebar. Xanaa ma dox ba daanu dee, waaye du ma tëdda feebar. Lii laa ko tontu. Ndekete ñoom liggéey bi la mujjee def. Because liggéey bi, I was so lucky. Liggéey bi su nëboon, liggéey bi su nëboon rek man yaaxu naa. Tey du ma nekk fii di wax. Ndikoon maa ngi tëdda benn place. So waaye da ngaa gis ne ñoom dañ ko def. Defe naa moom bu mu defee liggéey bi less than between 3 or 4, 5 days, man si la ma Yàlla woon li ma war a gis ba ma def suma sarax ba ñëw di génne liggéey si kër gi. I was very lucky. Because moom bu mu ko defee, instead of mu wax ma ne moo ko def de, mu naan ma jigéen bu la nekk di liggéey. Pour réeral ma rek, waaye man tam nekk naa ko dëgër boppa koo xam ne wax bu jubut, soo ko déggee nekkuloo dof, i ɲanta loŋ na le. Aduŋ te moom mu ma jur, man xam naa ko bu baax. So bu ma waxee loolu rek, man si laa ñëwoon Gambia, maa ngi ko andiloon moto, maa ngi ko andiloon moto pour may ko ko. Moto boobu sax benn tey mu ngi suma téléphone. So waaye bu ma ñëwee fekk andi naa moto bi Gambia ba defar naa kayitam yi, dara desutoon pour gars yi ñëw jël si ko, yóbbu ko si kër gi. So man the same day boobu noonu si la ma Yàlla wërsagal ba ma dem gis liggéey yi, ma nanguwaat moto bi, joxatuma leen ko. Si laa xam ne ok, everything that has been going on in my life, ndekete suma yaay moo ko doon nekk di def. Ma nanguwaat moto bi. Because amut dara loo xam ne duma ko doon defal, loolu moom amut. Du mun a taxaw wax ne muus na ma xiif wala ñàkk dara, it's not possible, amut. Ñoom ñëpp si kër gi A to Z, nobody is there pour wax ne mus nañoo toog génnew ma lekka wala naan wala anything wala ma xañ anybody anything, never in my life, musta am. Because even su ma nekkee Europe, suñ ma koolee sax lu ma njëkk a laajte mbaa dunda bi jeexut, te already maa ngi teg ay five, six, seven, eight saaku maalo, xam naa ne jeexut, waaye il faut ma just to show care, you know. So léegi ñu ñëwaat si beneen liggéey, liggéey yax boobu noonu. Yax boobu ñu ngi ko liggéey, ñu ngi ko def lifin, ñu ngi ko def morso bu weex. Yax boobu dama ko woon benn paa, mu ne ma yax boobu, mu ne ma boobu yaxi tànka la. Boobu laa leen doon wax ne suma yaay moo ma wax ne, mu ne mu ngi suuloon boobu noonu si suma bunti néeg bi. Si suma bunti néeg bi, mu ne foofu la ko suul, waaye su ma koy génnee bu ko suma jabar yi gis.
Xam nga Gambian police sax, ñoom sax am nañ right pour dem ñu ne ko lu tax nga am yaxi nit. No one should just be walking around with another human's bone.
Waaw, that is left to the police. Waaye xam nga rek, lii daal, lii is very critical because ñoom liñ bëggoon si man dafa bëri. Def nañ fa pour ma yoom, pour bu ma amaat doom, def nañ fa loolu. Si xaatim bi de, xaatim boobu, def nañ fa pour ma dof. Ma ne la, def nañ fa pour ma tëddi kaso. Def nañ fa pour ma lefan, liñ ma firil yëpp.
Bi mooy yax bi ndax?
Waaw, waaw, bii mooy yaxi, waaw, bii mooy yaxi tànka bi. Ñu ne bii si tànka la jógee. Nit moo ma ko wax de. So lim ko defee nii, lum ko takkee nii, aha, let me explain you more about this one. Very good. Gis nga yax bi, bés bu ma ko génnee si kër gi ba yóbbu ko suma side, di ko dem di tekki. Billahi, wallahi, tallahi. Fa yax bi dañ ko takka five taka taka. Like this type of knots. Dañ ko taka taka, def ay taka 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 taka. So si
Muŋ ne ɲiŋ ti?
Moo kuloo, hadamadiŋ kuloo.
Moo siŋo kuloo.
N lamoyi, n lamoyi, n lamoyi, ali maŋ, n ko ali maŋ feŋ moyi foloo, ali n lamoyi. Ŋa a fasari ali ye, kiliŋ kiliŋ. So,
a bota kaburoo le kono baŋ fo?
Maa loŋ, n na suwo kono, n na koridaa kono, n baamaa le ye a ki jee. Ndey Dumbuya. Ali n lamoyi. N wuluu baa. Ali n lamoyi.
No, my brother, my brother.
N ko, ali n batu, ali n batu.
Okay, okay, no problem.
So gis nga yax bi, ɲiŋ kuloo, dañ ko taka comme faskat yi rek, ñu def fa benn fas, ñaari fas, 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 fas. Maa loŋ ndax xam ngeen yooyu, fas, fas.
No, understanding, yeah.
Waaw.
Suwo, suwo, right? Fo?
Déedéet, déedéet. Taka, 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 taka. Knots in English. They call it knots.
Bala ma nga try nga explain bi si soose pour Daba Jolo understand ko, parce que moom.
Ok. So ɲiŋ, i ye a fas fas le nuŋ, fas, fas, fas. I ye a taka, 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 taka. Like in English you say knots.
So yeah, biriŋ i ye a taka, siti, yeah.
I ye a siti siti, i naata miniŋ ɲiŋ kuloo la, hadamadiŋ kuloo la. So, biriŋ ŋa ɲiŋ kuloo bondi, ŋa a samba yaa, n be a firiŋ firiŋ kaŋ. So wo time o n na saasaa ɲiŋ be jawuyaariŋ baake baake faŋ. I ye a loŋ i ye muŋ ne ke n na nuŋ? Buwaa le semboo warata. I ye a loŋ doolu bi jee, niŋ buwaa ye i muta, i ka a fo le ko, i ka a fo ko, haa, a buka niijii noo, niŋ a ye domoroo ke, domoroo buka jii, wala a buka taa kamoo to, wo siifaalu, ɲiŋ le ka a ke. I ke nuwol, nuwo, nuwo is correct in Mandinka, right?
Yeah, nuwo, yo, yeah.
Butit in Wolof.
Yeah. Yeah,
i ke nuwol le siti i kono kono, i ka a siti le. Kak, i te taa kamoo to, i te niijii correct. You know, so nte biriŋ m be ɲiŋ teki, teki. M maŋ a loŋ i ka a fo ɲaadii Kabiriŋ m be a firiŋ kaŋ.
soose. Kabiriŋ m be a firiŋ kaŋ.
Taka taka bu ma firiŋ rek, taka taka bu ma tekki rek, ma yëg suma butit yi ñu ngi wàcca suma biir bi. Taka taka bu ma tekki rek, suma butit yaa ngi wàcca suma biir bi. Billahi, wallahi, tallahi, I swear to the Holy Quran. Su fekkee lu ma wax amut, su fekkee dara loo xam ne lu ma explain si lii amut, Yàlla fu ma taxaw nii ma dee fi right now. Wala su ma tëddee suma néeg may la, Yàlla naa tàkka ba jeex takk man kenn. Save my family because they are not part of it. So fas fas bu ma tekkee rek ma yëg suma butit ñu ngi wàcca, fas fas bu ma tekkee ma yëg suma butit ñu ngi wàcca. Time boobu bu suma feebar doon gën a garaaw. Even su ma lekkee ba pare, su ma lekkee, dinaa naan Sprite, dinaa naan Fanta, lu am gaz rek pour ma mun a giix su ma lekkee wàcca, su ma lekkee du dee nangoo wàcca. Time boobu su ngoon jotee dama dee ban lekka, du ma dee ñeme lekkaat, because su ma lekka du dee wàcca, te su wàccutee su ma tëddee du ma mun a nelaw, suma biir dee fees tepp ak ngelaw ak lekka boo xam ne du dee rees. Waaye after bu ma, ba pare kamatam, du ma dee mun a dem douche. Du ma dee mun a dem douche. Billahi wallahi tallahi. Fekk yëpp ñu ngi takka suma butit yi. So taka taka bu ma tekki rek suma butit yaa ngi wàcca, taka taka bu ma tekki rek butit yaa ngi wàcca, butit yaa ngi wàcca, ba di last taka taka si laa yëg ne suma butit yi léegi yëpp wàcca nañ. Waaye still now I am suffering that trauma inside my, si suma biir bi. Still now I am suffering that. Even though it's far much better than, gën na nu meloon, waaye benn tey that condition is in me. Boobu mooy taka taka boobu, yax boobu noonu. So léegi ñu ñëw si lifin bi, si xaatim bi, moo nekk donja boobu noonu bu am morso yu xonq yi. Boobu noonu dañ ko jëlee ñu dugal ko si pot, ñu suul ko si diggi kër gi. So boobu bu ma ko tekkee xaatim bi, dañ ko jël ñu dugal, ñu def fa benn sunguf bu ñuul. Waaye liggéeykat bi daf ko liggéey, daf ko def comme cëri góor. Ci su ma ne cëri góor, ñu wax wax bi rek mu set. Xam nga cëri góor, comme xar, kewo la lifin, xam nga nuñ ko dee waxee. Rafetal, wax bu rafet.
Bi nga wanda?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Hey, a fo doroŋ, freedom of speech moo fi nekk, waxal rek, nga ne la.
Waaw, waaw, xam nga, mun na am.
Bul faale Gambie ni.
Waaw.
Bii nga wax, bii.
Binta.
Bii.
Déedéet, aha, bii nag, bii boñi mbaam àll la, ɲiŋ mu haada naka, i ka a fo ɲaadi?
Binta, ɲiŋ mu muŋ ne ti, ɲiŋ mu muŋ ne ti? What is this?
Boñi mbaam àll, mbaam àll, i ka a fo
ɲaadi? Binta, ɲiŋ yitandi baŋ, you know?
Hold on, hold on. Bii nga doon wax ndax? Hold on, dama jël.
Déedéet, déedéet, déedéet. Moo nekk oga bu rëy, danka bu rëy boobu, danka bu rëy boobu noonu.
Oh, okay, okay. Daba Jula, m be futa jee le, kunuŋ, Daba Jula, fo maŋ tara jaŋ nuŋ kunuŋ. Xam nga moom déggut wolof mooy problème.
Waaw, bii.
Maŋ tara jee, you know, m maŋ a loŋ muŋ ne mu ɲiŋ ti.
Ok, a baamaa mu buwaa le ti.
Ŋa kordaa miŋ loo
a ye. A baamaa mu buwaa le ti, a baamaa baamaa fanaŋ, allegedly wo fanaŋ mu buwaa le ti, which wo ye a diŋ saboolu domo le. After saayiŋ a baamaa lafita ate le domo la, i ye a try, i ye a try ka a faa, ka feŋ feŋ, i be a try ka a maŋ work noo.
Over 10 years, I'm fighting with them. 10 years, I'm fighting with them. Ɲinaŋ le mu 10 years ti. 10 years.
So, bari saayiŋ de, i baamaa faŋo be baluuriŋ ne fo?
A be baluuriŋ ne, a be jee. N maŋ haaɲi a la saayiŋ anymore in my life. Kaatu a maŋ ke ko moo le ye a fo n ɲe, nte le ye a je n faŋ ye.
Bari a be i la kordaa kono le baŋ saayiŋ teŋ fo?
No, after a naata bori, a borita, a borita, a bota jee, a taata n faamaa la kordaa, nte faamaa banta le. Ate a bota, biriŋ ŋa kordaa saŋ 10 years ago, a bota jee, a naata n na kordaa to. Bari biriŋ ɲiŋ waaɲaaroo keta, maloo ye a muta, a naata ka muru n faamaa la kordaa to kotenke. Haa. So let's move on. Haa. So, let's move on. Haa, waaw, ɲiŋ, man suma soose moo setut. Lifin, affaire
bi. It's fine, it's fine. You can speak Wolof. Daba Jula laa bëggoon a dimbale rek.
Waaw, lii boñi mbaam àll la, mbaam àll nag, wula kono sewo, miŋ ka ɲiŋo soto, wo ɲiŋolu miŋ ka tara banta. Ala, wo le mu ɲiŋ ti. Wula kono sewo. Haa. So, ɲiŋ wula kono sewo, ye munkoo le, munku fimmaa, wo le be a kono nuŋ. Aniŋ wo kaatimoo, wo that white kayit, i ye miŋ safee niŋ penoo la. Wo kaatimoo ɲiŋ, i ye munkoo le ki jee, i ye a wrap comme hadamadiŋ, comme koy, comme fatoo be ɲaamiŋ, i ye a wrap wo ɲaama le. So itolu, their mission was pour to naka, castrate me, pour n kana function kotenke. My own mother. No, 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 the other paper, the other paper. This I will tell you, the other paper. So kayit boobu dañ ci def sunguf bi. So sunguf bi, bu ma demee ba gas ba génne affaire, bu ma ko téyee, suma fit bi daf ne ris. Dafa mel ni kooy, comme kooy, ñu jël sunguf bi du, caapan, maa ngi lekk. Ñu jël sunguf bi def ko si biiram. So ñoom, their mission was pour man ma yoom. Pour n kana futuwo noo kotenke. This is my own mother, Ndey Dumbuya, and my younger sister, Jojo Jahateh. She's in Spain. Jojo. Jojo, ate be Spain le. Aniŋ Ndey Dumbuya.
Xam nga, you know what's funny though? You know what's funny though? Benn Liberian jigéen na, mës naa koo interview fii tamit. Mu ne yaayam doma la, mu ngi ko try di ko rey, mu ngi doy. Yaayam tamit Dumbuya la last name am de, waaye xam naa it's not related. Waaye moom Sierra Leone la, yaayam tamit Dumbuya, xam naa, I'm just saying that it's not related. But go ahead.
Waaw, let's talk about my own. Let's talk about my own. Kooku Dumbuya, you find them in Liberia, in Sierra Leone. You have them there.
Yeah, moom tamit yaayam, dama ko interview TikTok sax, mu ngi doon, mu ne yaayam
dafa ko lekk. Binta, Binta, i ye a je ɲiŋ, a fo ɲiŋ ye ko, a fo a ye a ka dulaa doolu cukul domandiŋ, pour dulaa doolu ka dibi ma domandiŋ. You know, a ka munta komiŋ ko, you know, niŋ n ka understand, a ka a faŋo baamaa le be buwaayaa la.
Okay, let me give you guys a recap. Let me give everyone a recap.
N be wo la.
Okay.
N baamaa, n fansuŋ wuluu baa.
Binta, recap domandiŋ dii moolu la, please.
Xaaral ma jox guys recap. Okay, you guys. Yàlla rek, a baamaa mu allegedly, a baamaa mu buwaa le ti. A baamaa baamaa, wo fanaŋ mu buwaa le ti. Ate Yàlla rek, a baamaa ɲiŋ ye a fo a ye le ko, a ko a ye ko, fo i maŋ a loŋ ko i mama, nte baamaa, a ye suuto moolu la kuwo loŋ ne nuŋ, fo wo le ye a tinna a ye a diŋ saboolu domo nuŋ. A baamaa, ate faŋo baamaa ɲiŋ wo fo a ye le, kabiriŋ a be 15 years old maafaŋo. Later on, kabiriŋ i be ate attack, a ye wo same diyaamoo naati a baamaa ye, a baamaa ye a deny, a ko a maŋ a fo a ye nuŋ. Bari Yàlla rek ye a remember a baamaa ye wo fo a ye. Anyways, so, a ye a believe le ko a ye sister kiliŋ soto jee le, meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ mu buwaa le ti, wo fanaŋ sonta buwaayaa ye le. Bari ate lafita ate faa la nuŋ for some reason. Bari kabiriŋ a ko luŋ doo la a taata banta, a taata chop ɲinoo la pour ka a baamaa take care, because a ka a la family take care le. So a ye tubaabu musoo, a niŋ tubaabu musoo benta jee. So i ye ɲoo kanu, i be ɲoo bulu, but tubaabu musoo lafita a samba Europe le, a ko a ye ko, i te n samba noo, n maŋ lafi taa la Europe unless, because n baamaa wo le maŋ tara condition betoo kono. So niŋ i si maakoyi noo n na suwo loo pour niŋ n baamaa wo le Dulaa kendoo soto, nte si taa. So tubaabu musoo ɲiŋ ye a maakoyi, a ye suwo build, a ye a la family ke jee, at some point a ye musoo faŋo soto aniŋ diŋolu meŋ ɲolu be jee. But for some reason, hani wo niŋ m be ɲiŋ kuu betoolu ke kaŋ a baamaa ye, a baamaa hani saayiŋ a la jawuyaa next level. A be a feŋolu, kabiriŋ a be dulaa faŋo build kaŋ, suwo faŋo build kaŋ, niŋ dookuulaalu taata, a baamaa ka taa ka feŋolu saaree suwo kono. So i miita ka feŋolu saaree, a ko at least 70 dookuwo, a ye wo le bondi a la suwo kono, a baamaa i be feŋolu meŋ saaree jee. One of a la sister confessed le ko, haa, m baamaa ka a fo n ye nuŋ, n na feŋo saaree jee nuŋ, bari a buka a loŋ muŋ na, a maŋ a fo n ye the reason muŋ na m be i saaree kaŋ. Ate faŋo baamaa ye a daa yele, a ye a admit ko a ɲene moo kuloŋ niŋ. A ye a admit ko a ye a saaree le nuŋ, a ko a ye ko i si a bondi, then after a ko a ye kana a bondi. Anyways, so luŋo meŋ, bari because i ye a dookuu, a ka a la suwo kono, niŋ a taata a la suwo kono nuŋ, sometimes hani 20 minutes faŋo a buka sii noo jee. For some reason, because the whole point is that a baamaa fanaŋ futuuta le nuŋ to kee doo. Well, ate he believed that it's wo kewo fanaŋ buwaayaa si tara noo jee le. So it's possible for some reason, i lafita suwo le taa la a bulu doroŋ, maybe ate ye a jiibee le comme maybe moo doo le donto, ate ɲanta ka domo le, I don't understand. So no matter how much nice things, no matter how much good things a ka meŋ ke a la family, i la haaji ti jee, naŋ ko i ye ate faa doroŋ i ye a la suwo taa a bulu. So pretty much that's what it is. So m be a bula la a ye muru a ye a la suruwaa kaŋo fo, because it's more comfortable for him.
Yeah, thank you, thank you very much, Binta. You know, thank you for explaining this, you know. Thank you.
Okay, Yàlla, mën ngaa continue in Wolof.
All right, all right, we move on. Waaw, waaw, nu nga ko waxee noonu la demee. Waaye suma raka bu góor ku ma bokkal ndey ak baay, moom moo ma, because man bu ma gas affaire yi, bu ma gas affaire yi, affaire yi dafa xóot, dafa xóot, xóot boo xamante ne man xalaat naa ne lii ku dem góor moo ko gas, jigéen mënut a gas xóotaay bii nii. Fii mooy suma kër gi, kër gi laa jëndaloon suma yaay. Everybody, bunti kër gi sax loolu yëpp maa ko toj, ndekete foofu yëpp dañ fa suul. Bunti kër gi yëpp dama toj concrete gi everywhere dama ko toj. Di saaj, di saaj ci biir kër gi. Mun naa andi beneen nataal bi, suma own néeg. Aha, bii suma biir néeg bi la. Fekk ñun toxu nañ fii ba, bu ñoo toxu ees fii, bu ñoo toxu ees si biir kër gi, dama oo jàngkati kaamil yi, gaay def ñu ñaan lu ñoo ñaan yëpp. Waaye butéel bi biñ ko faa def, fekk time boobu tile aguñ kër gi sax. So moom bés boobu bu ma laajee, time boobu ñu ngi tabax kër, mu laaj ma man fan mooy nekk suma néeg. Moom si boppam, suma yaay mu di ma laaj moom fan moo war a nekk néegam. Ma ne ko yaa booy, yow néeg bu mag bi mooy sa néeg, man néeg bu ndaw bi mooy suma néeg. Aha. So fii mooy suma cabinet bi. So ndekete time moom mu bëggoon a xam fan la moo def liggéeyam yi. So léegi bu mu defee liggéeyam bi, kenn xamul si dara. After ñu ñëw ñu tile, defar everything, ñun ñu ñëw toxu si kër gi. So bu ñu ñëwee toxu, suma yaay ak suma step dad bi, gars yi oo ma, ñu ne ma diw, may leen naam. Ñu ne ma xam nga kër gu ees soo fa toxoo, doo kenn du, kër gu ees normally it's very normal ne su ngeen toxoo si kër gu ees kenn du dee tëdd si suuf, kenn du dee tëdd si kaw lal yi, si suuf ngeen di tëdd. Even though maa ngi amoon lal, jënd naa ay lal, everything ready made, ñëw rek dugal si kër gi. So léegi mu convince ma, man tam ma déggal ko rek suma yaay, you know, ak li ñuy wax rek, waxi waajur, waxi waajur, waxi waajur lu jara toppa la. Waaye waxi waajur daf dee dënga waxi doom mu jub. Waxi waajur daf dee dënga waxi doom mu jub. Loolu tam pour ñu xam ko. Because yonent Yàlla Ibrahim ak kii Ismail, kii Ibrahim won na papam, xaw ma Ismail wala Ibrahim won na papam yoon. Kon waxi waajur dina dënga. So we move on. So moom si la ma wax ne waaw, kenn du dee tëdd si kaw lal, léegi da ngeen di tëdd si suuf. Ndekete man bi ma génnee liggéey si laa doog a xam ne ndekete her mission was pour man ma tëdd si suuf ak suma njaboot gi, su ko defee liggéey bi dafa dugg si suñu yaram bi. So ñun tam ñu nekk di tëdd si suuf ba a period of time, long time after si laa man ma tàgguwuma leen sax, man si laa commencé tëdd si kaw lal bi. So waaye bi ma génnee liggéey yi di last 5 years, last 5 years, maa ngi continuer di génnee liggéey ba si mbedda bi, Four Johnson bu nekk suñ diggi yoon bi. Waaw, bi lii sax, yii yëpp foofu la jógee. Si mbedda bi Four Johnson, foofu sax dafa am yu mu fa suuloon. So léegi benn bés maa ngi fi Europe rek, ma call suma maçon yi, ma ngi leen, boy, dama bugg a ngeen tojal ma suma néeg bële nele, dama bugg a change tile bi. Fekk man, I was trying to search, continue to search, because gis naa comme que biir état bi yëpp dañ fa suuloon. Ma ne kon it's possible ne suma biir néeg bi sax, because suma yaay waxoon na ma bul tëdd si kaw lal bi. Now I am begin, maa ngi fàttaliku ne wax boobu jubut, xaaral ma toj suma néeg bi. Si laa toj suma cabinet bi noonu, ndekete bii tam ñu ngi ko fa suuloon. Suma own néeg. Fekk ndekete lii yëpp jàppa na ma, dugg na suma yaram bi. Pour ñu cause ma feebar ak ay jafe-jafe rek. You know, so boobu tam si suma néeg bi la génnee. Léegi am na beneen boo xamante ne Gis nga bunti kër gi, soo xoolee beneen side kër gi, yaa ngi nataal bi. Fence bi, lu dox si fence kër gi yëpp dañ ko suuloon. Da ngaa gis ne man, whoever was my friend and neighbors, no, kenn du dee ñëwaat si kër gi, ñëpp ñoo bàyyi kër gi, kenn du fa dee ñëw. Waaye loolu yëpp ndekete time boobu they were trying to create loneliness. Su ko defee moom ak suma stepdad bi ak ñoom ñi nga xam ne ñoo ànda, they can be, waaw, bi, aha, fii tam si diggi yoon bi, fii, bii moom bi suma benn waay moo ko gis. Mu ne ma, "Boy," ma ne ko, "Naam." Mu ne ma benn bés, moo nekk bu liggéey génnee rek, mu ne ma, "Gis nga soo demee si diggi yoon bi fële," mu ne ma, "gasal foofu, benn bés sa yaay man maa ko gis." Man dama génnoon guddi, maa ngi doon dem si suma place fu ma dee joobee. So waaye bu ma ñëwee ba foofu si guddi gi, ma gis ko mu ngi taxaw foofu, mu ngi def ay affaire. So waaye man si laa dem ba si ginnaaw fële, ma laaxatu, maa ngi ko yurndu. Waaye xam naa ne dafa am lu mu fa suul. Waaye kii bi may wax lii ak léegi, xam naa is up to ay maybe 7 years or whatsoever years. Waaye bu mu gisee ne explosion am na, waaw, fii tam si bunti kër gi yëpp dañ fa defoon. Bu mu gisee ne explosion bi am na, si la ma doog a wax ne gasal foofu, si laa fa gas nag foofu, ma génnee fa ay kawari nit ak ay yeneen affaire, ay reen, ay sunguf yu kenn xamut, mu ngi ko suuloon foofu. You know, so moom mère bi dafa demoon ba nga xam ne nit yi dañ ko xam ba suñ area bi foofu nit yi duñ fa dee nangoo jaar, because every time mu ngi teg ay sarax si boppi koñ bi, ay sarax, ay kaani, ay xorom, ay different different thing daf ko dee teg foofu. Ba nit yi ñu ne ma ñoom yàgg nañ di gis mère muy def lii, waaye xamuñu woon lu xew. So gars yi dañ bàyyi mbedda bi. So waaye ñi tam biñ ma wax lii yëpp dafa fekk liggéey yi feeñ nañ. So man li ma wax ni dafa am ay proof, ay proof la. Dafa mel ni there are so many people who will not openly stand to witness it, waaye they know that what I'm saying is right. Ñoom xam nañ because gis nañ ko. Yéen ay neighbors yaa ma ko wax.
Dam la bëggoon a laaj about sa sister bi tamit, koo xam ne ku dem back way. Parce que dama notice ne moom danga ko mere in a way. Dama notice ne danga ko mere in a way. So moom lu mu la def specifically, because xam naa ne comme like what, lu mu la def specifically tamit, because story bi ma ko dee dégg noonu.
Déedéet, Waaw, kooku defut ma dara te merew ma ko. Kooku su ma ko mere woon, dama doon ñëw wax fii loo xam ne sax bokkul ci topic bi, because suma jabari tubaab bi, rakam bu góor bi, kooku rape na ko. Then I was going to mention that, but this is not part of it. Merew ma ko.
Wait, wait, hold on, hold on. Moom moo, kooku moo ko rape, moom moo, bul use the R word. Wax ko ne daf ko, say
Dafa daanu si kawam, daf ko siif. Suma raka bu jigéen bi Jigéen baa ko def, suma raka bu jigéen bi.
Góor bi moo ko def loolu.
So su ma ko mere woon, I was going to mention that. Waaye I will, because this is not part of the topic. Damaa wax liggéey yu gaay def rek. So li ma wax nii dama ko teg si loo xamante ne ëllëg, comme lu ma wax nii rek, ëllëg soo ma ne ndax li nga wax dëgg la, may la waaw, nga ne ma jëlal kaamil, may la ñu dem, ma jël ko ma waat ko. Moo tax bugguma yokk dara loo xam ne bokkut si.
So maybe moom, parce que da nga foog ne moom dëmm la rek moo tax nga ne.
Déedéet, fooguma de, fooguma de, dama ko xam. Nekkul foog.
Naka nga xamee ne moom dëmm la?
Waaw, because moom bu maa génnee liggéey si waxam, mun naa la yónnee benn voice am, xam nga lu ma wax, voice am maa ngi ko amee. Mu ne ma ne, "Hay, yow yàgga yàgga da ngaa yoom. Nii ak nii,"
because send ma voice bi, send ma ko.
Aha, nga déglu ko. Ok, good. Dinaa la ko send. Lu ma la wax yëpp dama la ko send. So moom da ngaa gis ne daf si bokka. Moo tax ma nekk di wax. Xam nga démb laaj nga ma suma last raka bi, may la no, kooku I will not mention her. She was very young te
So lu mu la wax again exactly?
Kan si? Suma rak boobu noonu. Waaw, si la ma wax ne bu ma génnee liggéey, démb wax naa ko, bu ma génnee liggéey, mu ne soo ma fa fekkoon du ma ko génne, doo, mu ne man moom su ko affaire bi fekkoon si kër gi, man du ma génne loolu. Ma ne ko waaw, baax na, ma noppi. Because dama xam ne yow suma raka, daanaka yow suñ family.
Sa own kër.
Suma own kër, exactly. Waaw, te man maay seen mag, maa la mag, maa la ëpp doole, mun naa laa dama sa baat, du ma la, dama laa dama rek nga dee. Waaye bu mu waxee loolu, soo bugguma si sori, ma xam ne mun na am Yàlla moo ma siif sax, moom fekkul ko, because di ko dama ko doon rey, ñu dem tëj ma kaso. So dama ne ko waaw rek, ma noppi. So waaye da ngaa gis ne bu ma génnee liggéey, gars yi seen ni gars yi mere woon, ñu ngi mer because affaire bi reveal na. So si la gars yi nekk di reveal so many things yoo xamante ne ñoom def nañ ko. Dañ dee wax nit su meree ñaare lim dee wax yëpp daf dee fekk si xolam la ko tibee because dëgg la. So man su gars yi doon wax, because dama dee amee ay thousand dollars credit suma téléphone, su gars yi dee wax dama dee jël téléphone ma taf ko suma noppa bi, ñuy wax di saaga, di saaga, di saaga, di saaga, di saaga, di wax everything. Man police laa woon, dañ dee gather evidence. Suñ la, moo tax dañ leen ne you need not say anything, but whatever you do say will be taken down in writing and used as evidence against you. So man nag li gars yi doon wax yëpp, I use it as evidence against them. Si laa xam ne ndekete these were the people doing it. Ba pare suma raka moo bokkal ndey ak baay ku góor ku ko doon suul, moo ma wax ne mère bi moom la ko doon jox mu di ko suul. Ban tey bu may gas di ko génne, suma yaay mu ngi toog dimbale ma, waxul dara fi mu toog, yow gis nga ko, nataal baa ngi noonu, mu ngi croisé loxo mi. Te xam nga loolu su doon any other yaay wala any other baay ku normal, di nga jóg nga jéem a def support, nga jéem a waaru, nga jéem a wone sa njaxare. Waaye defuloo loolu, yaa ngi toog di ma seetaan. I have enough proof, so nekkut ay waxi fen. Mu ngi nii toog. Time bi man la jàkkaarlool, maa ngi gas de.
Time bi man la toog di ma xool noonu, maa ngi gas di génne. Mu ngi nii toog, jógut sax. Moo toog nii, Ndey Dumbuya.
Duŋ a baloo jiibee doroŋ, m maŋ a loŋ fo subu domoo a be wo le ke kaŋ baŋ fo a diŋolu be a balundi kaŋ. I think a diŋolu be a balundi kaŋ. But xoolal yaramam bi, mu ngi lekk rek, mu ngi lekk sa maalo yi yëpp nag. Ba pare mu bugg la rey at the same time.
Billahi wallahi. You know? So nii la demee. So may la affaire yi xaatim boobu noonu, xaatim boobu liñ fa def dafa bëri si àdduna. Benn nit dama ko yóbbu si beneen nit, ma ne ko mu jéem ma koo firil. Mu ne ma soo ma fayee 100,000 dollars du ma la wax lu nekk si kayit bi. Because how serious it is.
Sa sister bi threat bu mu la jox loolu laa bëgg a dégg again. Nga ne daf la mu ne la ne dinañ la lu mu la threaten?
Waaw. Mu ne ma yow, bu ma génnee liggéey, time boobu ñu ngi mer. Mu ne ma yow doo amati doom de. Yow moom si boo nga xam ne doo amati doom. Waaw, yaaga yaaga da ngaa lifin, da ngaa yoom. You know?
Yoom?
So Lifin, castrate.
what is yoom?
I don't know how to say it in Socé.
You guys, what's yoom?
Yoom.
Comme i ɲaa be maa la la o i be
Déedéet, déedéet. Comme i te futuu noo la kotenke, just in a simple way. Comme nte futuu semboo te soto la kotenke.
Doo perform.
Exactly, exactly. You know? So si laa gis ne, so moom bu ma waxee loolu, man nag ma dem génnee liggéey boobu, liggéey boobu mu ngi may la dañ ko def comme koy, comme hadamadiŋ fatoo, fatoo. A be wo le ɲaama. N ko, ɲiŋ le ye a tinna a ye ɲiŋ kumoo fo n ɲe. Now I know what is going on. I swear to the Holy Quran. Su fekkee ñoom ñu ngi maa dégg, let them come and deny me. I have been calling them for 5 years, now 10 years. They never come. They never come and they never, so, and even when they come, they will never say anything pertaining to this, which I have said to my mom. Ma ne ko léegi mère, su fekkee defuloo fi léegi, waxal ne Yàlla moo doon taw, affaire bi rot ci kër gi. Wala nga wax ne, naka la tuddaati, da nga demoon si sëriñ bi, nga ne ko defal ma lu baax, mu ñëw defal la lu bon, at least just for me to give you the benefit of the doubt. Waaye benn tey loolu sax nanguwut koo wax. Gars yi ñu ne ma bés bu mère bi waxee si lii dina yàqu ba àdduna yëpp gis ko. Ñu ne ma because gars yi dañ dee am digaale ak jinne yi gars yi dee liggéeyal. So digaale la. So moo tax du si ñemee wax. So tell, and that is what is existing. Ba léegi ñemewut see wax. Now 10 years. Laajte naa ko ba tàyyi, nanguwut see wax. You know.
So do you think that liggéey bi bu mu la nekk di def, it was working because mu ngi sa kër bi, she have access to your stuff? Parce que
It was working. Everything lu ma gaay def.
Because dégg naa ne liggéey daf dee work if they have access to your things, like your material stuff.
May la dañ dee sàcca suma daala, suma ay daala dañ ko sàcca si biir kër gi, suma own kër. They do all those things. Man amut lu ma dundut si biir kër gi loo xam ne si ay jafe-jafe. Suma jabar yi, képp ku ëmba, ku biir sa biir bi yaaxu si kër gi, ku biir sa biir bi yaaxu, képp ku fa mun a musa biir, su fekkee 20 biir nga biir, yëpp a dee yaaxu si biir kër gi, ndekete liggéey yëpp mu ngi si biir kër gi.
Sa sister audio bi, soo ma ko sendee right now, dinaa wane nataalam bi. Waaye bëgguma, because soo ma ko sendee right now, dinaa wane nataalam bi. The mom, I don't know yet if I wanna show the mom's picture. I don't know yet. Because I don't know yet. But the sister, if I have that audio of her sending that threat, naa leen wane nataalam bi. 100%. Mu ngi Spain, xaw ma WhatsApp ko, maybe a moolu la Gambia moolu domal doroŋ.
A taata le baŋ, kenn ni taata.
Na a maŋ taa, a be feŋ ne audio le kii kaŋ n ɲe, a la sister.
A translate, janniŋ a be audio ɲiŋ kii la na translate. I bamba.
Dawo Jula ko nte maŋ muŋ translation ne ke le. Dawo Jula, it's pretty much a la moolu ye a batandi le doroŋ.
A ye miŋ fo doolu capati baŋ, doolu capata a kono baŋ?
Waa, xaaral, damaa génn live ma mun a dugga because mënumaa déglu voice, ma xam ban voice la, su ko defee ma send la ko. Damaa duggaat léegi, dama ko search.
Okay, quickly, then I describe guy. Yeah, what, do that.
All right, while you talk to them.
Yeah. A bi taa audio le kii la n ɲe naŋ, audio meŋ ye a loŋ ko a la sister be a threaten kaŋ. Wo audio niŋ nte wo soto, a la sister la nataaloo be n bulu le, n be a tandi la ali la jumaa a la sister ti. A baamaa la nataaloo fanaŋ be n bulu le, meŋ ye a loŋ ko a la face bi jee, bari I don't know yet fo n be a bondi la. Lafita, I wanna hear more stories. A baamaa ye a torture ɲaameŋ a dindiŋmaa, niŋ n kamfaata n be a tandi la ali la. But a la, anyway, so a be meŋ fo kaŋ doroŋ, comme i ye dookuwolu meŋ ke a la suwo kono, aniŋ fanaŋ, comme a be a matu kaŋ, a ko moo kuloo ɲiŋ kabi i ye wo sitiŋ sitiŋ, i ye a la intestines, i ye wo le siti. So a buka taa kamoo to noo.
Intestine wo le mu a
nuwo ɲiŋ kodi. Yeah. So wo moo kuloo ɲiŋ i ye a sitiŋ sitiŋ ɲaameŋ, a nuwo ɲiŋ, a ko before wo, a ye a notice le comme a buka, niŋ a ye domoroo ke, a domoroo buka jii.
Like sometimes a ka feŋolu le, a ka soodolu le miŋ puru a ye domoroo jii domandiŋ. Wulaara maa fo a buka hani ka domoroo ke faŋ because domoroo buka jii, a buka sii noo. Bari kabiriŋ a ye wo kuloo soto, kabiriŋ a ye a taa, kabiriŋ a ye sitoo meŋ ke jee, niŋ a be a bondi kaŋ doroŋ a ka notice a la baloo, a la intestines be free kaŋ. Niŋ a ye doo bondi doroŋ a ka notice a la intestines be free kaŋ.
Ate faŋo ne ka wo firiŋ a faŋo kodi?
Yeah, a faŋo le be a firiŋ kaŋ. A ko kabiriŋ a ye a bee firiŋ doroŋ a ye a notice a la intestines be free kaŋ. But hani saayiŋ, a ye a batandi le. Because, you know, i ye crime le commit. Like, and then a ko hani bii faŋ i be a dookuu kaŋ ne puru ka a faa, because ɲiŋ ɲolu, niŋ a tara everything a ye meŋ fo tooɲaa le, i be ate jiibee la as a threat, especially a be a explain kaŋ ɲaameŋ teŋ. I be a jiibee la as a big threat. So, a la sister fanaŋ, a ko a la sister, a loŋ ne ko wo mu buwaa le ti, because kabiriŋ a be feŋo bondi kaŋ a la own suwo kono, kabiriŋ i ye feŋo saaree jee, a la sister ko a ye ko, niŋ nte be suwo kono, i te i bondi la jee. A la sister ko a ye niŋ nte be suwo kono, i te wo feŋolu bondi la jee. Aniŋ fanaŋ a ko a ye ko, a ye voice message o kii a ye, a ko a ye ko, a ye a threaten, ka a fo a ye ko, haa, i la komi ite te futuwo ke noo la koteŋ de, i te musoo ke, like, komi. Haa, aniŋ fanaŋ kabiriŋ suwo kono i ye dookuwo doo meɲolu ke jee nuŋ, dookuu doo le ye a, komi i ye a dadaa le comme fotokiloo be ɲaameŋ. So, yeah, dookuu doo le i ye a wrap le, i ye a design le comme fotokiloo be ɲaameŋ. So, which means that it's possible i ye a dookuu le puru ka a attack, puru a kana diŋo soto noo, a kana futuu noo. So, wo voice message ɲiŋ, n ko a ye wo, because a ye a baamaa niŋ a la sister bee la nataaloo kii nte ye le. Bari n maŋ lafi la moo la nataaloo show la wo
ɲaama. No, kana moo la nataaloo.
Hold on, n be a tandi la le, n be a tandi la le, because you know what? N ko a ye audio le send n ye naŋ, a la sister be a threaten kaŋ daameŋ. Niŋ n na wo audio lamoyi, nte faŋo niŋ a tandi a la, niŋ a play ali ye, n be a la sister la nataaloo tandi la. Because you can't be threatening people. You can't, like, I don't like bullies, you know.
Binta, this is very, very serious de. Ɲiŋ serious ta le de.
Very serious. This is the craziest story I've ever heard in my life. Nte, I have never heard a story this crazy ever in life. This is the craziest I've ever heard in my life.
Binta, i ka ɲiŋ nataaloolu minnu yitandi teŋ, you know. Faŋo ye ɲinnu kii ite baŋ fo.
Atelu faŋo ye a ke n ɲe, Yàlla, atelu faŋo ye a. No, Yàlla rek le ɲiŋ ke, a ye ɲiŋ feŋolu, ɲiŋ dookuwolu meŋ, na meɲolu bee tandi a la, a ye ɲiŋ ne bondi a la own suwo kono, a ye ɲiŋ ne saaree a la suwo kono. So all of this is, i ye meɲolu, i ye ɲiŋ bee, ɲiŋ ɲolu bee be saareeriŋ a la suwo kono. Ɲiŋ ɲolu bee, a ye i bee le bondi a la suwo kono.
Moo fiŋo taa be na.
A ye i bee le bondi, ali ye ɲiŋ je, ali ye ɲiŋ je.
Moo fiŋo, moo fiŋo, moo fiŋo.
Ali, a ye ɲiŋ ne moo kuloo ɲiŋ ti, i ye ɲiŋ ne ke puru ka nuŋ, ka a la kono, a la intestine siti. Ali si a je, naa si a je, siisee kuŋo niŋ siisee. So, aniŋ faŋ a la kotomaa, a dookumaa kewo, wo faŋo ye a daa yele, a ko a ye ko, n baamaa ka ɲiŋ, ntelu ka ɲiŋ ɲolu bee saaree, n baamaa ka a dii n na le n ye i saaree, bari a buka a fo n ɲe muŋ na n ka i saaree. So a la own brother confessed le ko baamaa le ka ɲiŋ ɲolu dii a la. So this is, a ko over, a ko 70, a ko at least 70 dookuwolu ye wo le saaree a la suwo kono.
Binta, moo fiŋo bataata de.
A la musu, I guess a ye musoo soto nuŋ aniŋ diŋo, moo fiŋ musoo aniŋ diŋo, i ko yoo, n maŋ a loŋ fo a la tubaabu musoo le wo a la moo fiŋ musoo, bari a ye musoo soto nuŋ suwo kono fanaŋ, i ye wo bayi. Aniŋ dindiŋolu ɲiŋ. Dookuu, one of the dookuwolu.
Ɲiŋ safee jamaa bee be kootaa miŋ kono, ɲiŋ bee, look at this. Waraŋ Binta, fo moo le ye ɲiŋ yitandi n na baŋ ko safeewolu le be saarendi i la kootaa kono. Ate, how do, how,
Meŋ keta is that a ko a ye a note wo tumoo, it's like i ye a dookuu le to the point that a be deeriŋ, a buka diyaamu noo, like a daa be mutariŋ. Okay, voice message ki ɲinaŋ ne, let me see. A daa be mutariŋ. So, niŋ a naata n be voice message play la. You guys, let me use, even, let me use the bathroom quickly. For a jiibee, niŋ a naata i ye a naati naŋ, let me use the bathroom.
Okay, no, m be a jiibee la, m be a jiibee la. You see, guys, you know, wo le ye a tinna niŋ n ko ali ye ko story doolu kana jayi, you know, a maŋ ke komiŋ ko ntelu ka fake story le naati naŋ jaŋ. But ɲinnu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko kuu garawriŋ baalu loŋ. I ye a loŋ ɲiŋ garawta le de. But ali screen o maa, you know, niŋ ali lafita live o ye continue, you know, ɲiŋ kaŋ a ka muru naŋ ne, you know. So, a la story ɲiŋ a balafaa warata le nak. Moderator, atelu minnu fanaŋ be duuma, niŋ ali ɲaa ye a je, you know, ali ye a seleŋ naŋ, you know, kaatu i ye a loŋ. Yeah. So, it's a very, very, you know, story ɲiŋ feŋ keta le. Yes. Yes, Tidos, ŋe na tantoli, Tidos, muŋ ne be keriŋ duŋ?
Dabo Jula kuwo diyaata.
No, Tidos, bari n ko ŋe na, i ye a loŋ, i be a siyaa la, n be a fo la moderator ye sambandi.
Samba Duuba. No, Tidos, Tidos, fo ite maŋ ɲiŋ je? Ay, fo ite maŋ ɲiŋ je? Binta ko more than 70 ya. Huh? Nte a maŋ komiŋ ko fo, nte a maŋ Binta ka ɲiŋ Google le. Binta ko ɲiŋ kiyate le. Musa ɲiŋ be sare moo la koridaa
kono. Niŋ i la suruwaa kaŋo seneyaata fo i ye a understand ɲiŋ ka miŋ faŋo explain. Niŋ i nene te a miira la ko moo wuluu baa be ɲiŋ ke la la.
Binta le ka ɲiŋ translate nte ye a loŋ ate le fanaŋ mu nte la teacher, you know, ate le fanaŋ ye a fo n ke jaŋ suruwaa, you know. Ba a fanaŋ, a maŋ a bee moyi de.
Ite niŋ Binta bee
kaŋ. A maŋ a bee moyi.
Na, nte a be.
Yoo, a ka sawun tuloo la ɲaameŋ ate.
Hold on, ali, so, you guys, give me a second. Let me, Yàlla rek, audio bi maa ngi la listen, but I don't know which one exactly is your sister. But send a request back. I just saw you. Okay, I just sent the request. Okay, a la sister.
Okay.
Pass, I think, is that you with the noise? Okay, a la sister, I'm trying to find the right audio of the sister. Man, sister bi, su nekkee yaa ngi déglu, su ma déggee sa audio bi yaa ngi threaten sa brother. Comme nu mu ko waxee, man dinaa wane sa nataal bi, parce que man, I don't like bullies. I don't like bullies. Ali ti taa, ali ye a fo, just because ali niŋ a denta, ali ko by force, ali te i right soto ka a faa. Mu ne, what's wrong? What's wrong with Africa?
Binta bari, Binta bari, i ye a
maŋ just because i niŋ moo denta, ite ye a maŋ i right
soto. Binta loo, Binta loo baŋ. I ye a maŋ nte le fanaŋ na suruwaa kaŋo maŋ seneyaa ite fanaŋ domandiŋ wa.
Dabo Jula, ite buka a moyi le faŋ. Wala ite buka a moyi le faŋ. So me
No, Binta, I'm telling you, Binta,
you guys, hold on. Ali, so, no, ite ka understand. Ite buka feŋ ne moyi. So what are you talking about?
No, I understand, but niŋ a dunta baake, you know, m buka wo le faham baake.
Dabo Jula, Yàlla diyaamuta le fo a pareeta, ite maŋ feŋ ne moyi jee. Okay, ali m batu, na audio doolu be m bulu le, bari m maŋ a loŋ which is which. So ali m batu ŋa a lamoyi ɲoo la. Dabo Jula, m be a la mute up, i si a je, I don't know. I don't know. I'm trying to find the sister's audio, but I don't think I have it yet.
Mën na nekk rek, parce que da ngay yàq foofu. Li ma ci gën a jaaxal, yow fi ñu suul, yow fi ñu suul liggéey, yow xamuloo ko, da ngay jékki-jékki, ma kan moo la ko wan ba léegi loolu mooy suñu bopp. Yow xamoo ku la wan bi, da nga dem rek gis mu nekk fi, mu nekk fi. Man ñëw naa Gambie, ndey mu ne ma ay ami, Maajoor moo ñëw fi, li nekkoon ci kër gi yëpp la sulli. Ma ne ko sulli na? Mu ne Maajoor de sulli na suñu lépp, lépp, lépp li ñu fi suuloon sulli na ko. Ma ne ko xaa? Mu ne ma waaw, li fi nekkoon yëpp sulli na ko de. Loolu noonu xëy na Yàlla moo la ko wan, nga dem génne ko. Man fii ci biir kër gi sax moo gisoon li ñuy suul dinaa ko sulli. Fii nii.
Waaw, waaw.
Fii moo gën a garaaw sax nag.
Binta.
Ban mooy kuy sa sister?
Waaw, waaw, moom laay, kooku, déedéet, kooku audio bi sax ñëwut. Suma saaj bi dafa yàgga. Su, comme lu ma la wax, xam nga affaire la, time bu ma gaa yi doon yónnee voice dafa bëri, bëri, bëri. So everything dama ko doon jël di ko doon transfer si beneen téléphone. So it's too much. Waaye dinaa la ko send comme nu ma la sendee nataal yële ne le.
Okay, no problem. Waaw, you guys, su nekkee daf ma ko send ëllëg mën nañu play sister bi. So sister bi, I don't wanna, yeah, duma wane nataalam yet until I hear that audio.
Yeah, yeah, you can choose whatever.
Yeah, the mom, I need to be more, okay, this is what I want to know because yesterday we didn't get into this.
Let me explain you this voice. Let me explain you. Gis nga kii wax nii. Kooku ak suma yaay ñoo bokk ndey ak baay. Dégguloo moom bu mu ñëwee noonu, moom Sénégal la nekk. Man suma yaay Sénégal la jógee ñëw sëy si Gambia. So moom bu mu déggee problème bi bu mu amee.
So Sénégal doom bi moo bugg a lekk suñ doomi Gambien bi na, astafurlah. Sorry, I know it's your mom. Go ahead.
Yeah, but let me explain. Bul dog affaire bi. Naka la tuddaati? So bu affaire yi explodé, bu affaire yi révélé, bu affaire yi feeñee, moom suma rakk yaay bi daf ko yëg. So bu mu ko yëgee si la ñëw Gambia. Bu mu ñëwee Gambia, suma yaay di ko ko nettali ne ko ne ñun de luñ defoon fii, kii génne na yëpp. Mu ne ko, ah, defe naa yaa ngi ko déggate du. Mu ne ko kii de génne na suñ, play ko gaa yi dégg ko. Mu ne ko, ah, kii de génne na suñ lépp, yaax na suñ lépp. Playal boobu gaa yi déglu ko pour gaa yi confirm rek xam ne li may wax. Comme dama ko teg fu leer.
Yow lam send voicemail bi or sa yaay lam ko send? Kum ko send?
Waaw, waaw, moom, waaw, man la ko send. Dégg loolu.
Leer laa lay wax, man du ma wax du nëbb, parce que du ma naafeq. Maa ngi toog ci biir néeg bi fii, yóbbuma kenn ci sëriñ. Musuma dem fii ci kër gi nii man maa ngi fi toog, toogee sëriñ. Damay dem ba ñëw ñu di ma accuser ne dama dem ci sëriñ te man demuma ci sëriñ. Xam nga loolu tooñ la. Tooñ du weesu loolu. Dañ may accuser fii ñaata yoon. Te Yàlla xam na ne xaw ma sax fu sëriñ féete. Man sëriñ bi may dem ci sëriñ dëgg, bi ma nekkee Duuta Sekk la, te damay dem ci sëriñ.
Déedéet, du voice yi, defe naa kon beneen bi la.
Carrément, Yàlla seede na ko,
Mute sa mic bi pour, is it this one?
Ñeneen ñu mu jàngal sax. Paa bi am na ñu Mu jàngal, affaire yi ndekete dañ koy jàngalaat.
Is it this one?
Not this one. Andiwaat beneen. Kon man bu ma la play woon nga ko.
Xam nga ñoom dañuy sot nit, même sama yaay li ko yóbbu ñoom la, sama papa kazalika.
Gis nga suma maam, suma ñaari maam yi.
Bi ñuy fexeel sama papa, maa ngi toog teg ci sama bët, waaye munuma wax.
Waaw, xaaral ba mu wax ba pare ma explain la lii.
La ñu indi jour boobu.
Ok, mutal ma pour noise bi, da nga am noise, ñu déglu, da nga after nga dem.
Parce que seytaane la, seytaane nitu guddi lañ. Xam nga ñoom dañuy sot nit, même sama yaay li ko yóbbu ñoom la, sama papa kazalika. Man jour bi ñuy fexeel sama papa, maa ngi toog teg ci sama bët, waaye munuma wax. Yàlla xam na ko. Yàpp béy la ñu indi jour boobu, togg ko maafe mu lekk ko. Wallaahi, jour boobu man añuma. Maa ngi toog, séeréer yi la, du kenn ku dul ñoom. Ku indi kaamil, man dinaa waat ma teg ci sama loxo ñoom la, parce que dama ko defante ñoom ba mu saf sap. Yàlla xam na ko, man duma waxantu.
Léegi stopal ma explain la.
Duma waxantu, dama ko defante.
Léegi, gis nga li moo jéem a explain, gis nga mooy suma maam bu jigéen ma doon wax ne moo lekk suma ñetti nijaay. Ak suma maam bu góor, ñoom ñaar ñii ñoo doon sëy. Waaye léegi suma anti bi nii, kii moo bokk ak suma yaay ndey ak baay, mu ngay explain ne même suñ maam bu góor boobu ak suñ maam bu jigéen bi, noonu lañ leen def, dañ leen boole ak ñoom niti guddi ñoo leen cop. Moom loolu la moo explain nii. So léegi demaatal si beneen voice am bu nekk, ma wax la nu mu fa demee.
Waaw, ñoo ngi topp live bi moom. Instant bi kay moom. Ii, ñii siiw nañ, ñii ñoo dañoo siiw ba mel ni salaatul fatiha. Yàlla xam na ko. Siiw ba mel ni julli. Juma bu si, dañoo siiw ba mel ni comme nodd.
Hold on, let me play this other one.
No, play that one, play that one. Am na dafa ñëw wax lu am solo. Play that one ba mu jeex rek.
Okay.
Am na fu moo egga, su fa eggee rek dinaa la wax ne nga stop.
Topp live bi moom.
Okay.
Instant bi kay moom. Ii, ñii siiw nañ, ñii ñoo
Binta, i si volume o kafu noo le baŋ, volume, volume.
I can't. It's a la voice o faŋo le loota. It's not me.
Juma bu si, dañoo siiw ba mel ni comme nodd. Waaw, ñii seen àddina yàqu na. Yàqu na. Ñii gëwuma sax ndax mënati nañ fee yàgg. Gëwuma ko de. Nee naa ñii moom, buñ fi amaatee ay at de, ma xam ne ay mbër lañ kon. Kon ay mbër lañ ñii. Ki ne fi moom, instant bi taatu neen lay def di dox ci mbedd yi. Bu guddi jotee dégg naa day futteeku ba set comme ni ko ndeyam juree di dox ci digg mbedd yi noonu. Ma ne ko kooku moom moo gën a garaaw. Moo gën a garaaw parce que man am naa sama maam boo xam ne comme
Léegi xaaral ma explain foofu, stopal. Waaw, gis nga kii explain noonu, suñ néebo la fële Sénégal. So ki doon njëkk a wax noonu, suma anti bu ma laa wax noonu, ne moom tam dafa mujjee yaaxu. Démb wax naa leen ko, mooy leen kooku léegi taati neen la dee def. Kii ak gars yi ñoo dendee kër foofu Sénégal, moom moo ma wax ne daf ko dee gis taati neen la dee doxee léegi. Kooku moom dafa yaaxu. Kooku moom bi affaire yi explosé moom si la jaar noonu yaaxu. Moom dafa jafur, moom noonu la jaar mu yaaxu. So kooku loolu la expliqué, mu ne ni ko yaayam juree, noonu la dee toogee si mbedda bi di wax. May leen gisagu leen dara, man ngeen toppa, nañ leen dem. Léegi playal beneen voice tam, demaatal, demal, ma explain la beneen.
Parce que la ngay yàq foofu, li ma ci gën a jaaxal, yow fi ñu suul, yow fi ñu suul xamuloo ko, da ngay jékki-jékki dem, xaw ma kan moo la ko won. Ba léegi loolu may suñu.
Moom sa moo dee stop you guys, it's not me.
Waaw, loolu yëpp ba léegi mën na nekk rek, parce que la ngay yàq foofu, li ma ci gën a jaaxal, yow fi ñu suul, yow fi ñu suul liggéey yoo xamuloo ko, da ngay jékki-jékki dem, xaw ma kan moo la ko won. Ba léegi loolu may suñu borom la. Yow xamoo ku la won bi, da nga dem rek gis mu nekk fi, mu nekk fi. Man ñëw naa Gàmbi, ndey mu ne ma ay Ami, Maajoor moo ñëw fi, li nekkoon ci kër gi yëpp la sulli. Ma ne ko sulli na, mu ne Maajoor de lépp, lépp, lépp liñ fi suuloon sulli na ko. Ma ne ko xaa, mu ne ma waaw, li fi nekkoon yëpp sulli na ko de.
Aha, stopal, stopal ma wax la. Waaw, kooku mooy di same benn tey suma anti bi. Kii moo bokk ak suma yaay ndey ak baay, moom la leen di wax ne kooku moo mujjee jaar noonu yaaxu di def taati neen di dox. Léegi moom dafa jógee woon Sénégal. Bu
It's her?
Waaw, kii la. Kii moom mooy wax noonu. Nataalam bi yaa ngi ko amee sax. So léegi moom si la jógee Sénégal ñëw, bu mu yëgee problème bi, so suma yaay mu ko explain, mu naan ko ne man ñoom de liñ defoon foofu, because moom tam si la bokkoon, mu ne ko ñoom de liñ defoon foofu, man génne naa yëpp, génne naa yëpp, yaaxa naa ko. Mu ne ko ah, mu ne ko yaaxa na suñ lépp.
Pour ma woon leen ne man proof laay waxee, waxuma ay waxi dof ak ku naan sàngara wala ku réew de, ay yooyu de. Man proof laa nekk di waxee. So kii moom noonu la jaar yaaxu, waaye moom ak mère bi ñoo bokk ndey ak baay.
Moom moo nekk nii tëdd.
Waaw, mooy Ami Dumbuya. Moom tam noonu la jaar yaaxu. Kii moom léegi moom dof la, moom jël na wàllam. So moo tax may lan man ñi si bokk rek laay mention. Merewuma Jojo, merewuma kenn. Just li am rek loolu laa nekk di wax. Anything that is outside, like outside of this, loolu du ma ko wax because loolu yeneen problème la.
So waaye nga ne Jojo, sa jabar, rakam mun naa daanu, mus naa daanu kooku bu mu ne boobu xale boy boobu noonu ban age lam nekkoon bu Jojo bu mu ko laaloon?
I think this was at least lu mu bon bon mun na am ay boori. Yeah, when he was coming to Gambia, he was about 20 or 21. Waaw, around 21. Waaw.
Okay.
So, but that is not part of this.
Dama bëgg a wane nataalam, waaye bëgg ma ko wane until I have that audio of her.
Yeah. But it's just up to you, like I said. Soo ko wone, soo ko wone, it's all the same. I was just showing you who are these people. So that is not the topic. I'm just trying to create awareness for people. Pour gars yi ñu jàngee si xam ne si diggante suuf ak asamaan, affaire amul dara lu fi munta am. Baay dina ko def, yaay dina ko def, mag dina ko def, raka dina ko def. Yow da ngaa nekk sa biir famille sax, sa famille am doma te doo ko xam. Doo ko xam. Soo si gis nga ñoom seen clan bi, soo si bokkut doo ko dee xam. Da ngaa nekk, because soo ko doon xam, soo si bokkut da ngaa daw bàyyi leen fa. So lu dul gars yi ñëw attaque la, te mostly suñ la attaqué sax di la def ay bagage, doo ko dee xam, ñoo lay yóbbu di la faj, te fekk fajuñ la, dañ lay yóbbu pour jekkali la, dañ laa jekkali. So man time boobu suma yaay dugal na ma si trap ba taay, nañ dem ma yóbbu la fii mu faj la, nañ dem ma yóbbu la fële. Waaye man tam Yàlla mayoon na ma loo xam dafa am benn time mu ne ma ne nañ dem ma yóbbu la si benn place Sénégal pour ñu faj la. Ma ne ko mère, si ki ma bëgg a yóbbu kooku mënul maa faj. Mu ne ma xam nga da nga dëgër bopp naka nag. Ma ne ko mère, si ki ma bëgg a yóbbu mënut maa faj. Ma ne ko jox ma nomba kooku. Waaye koolu ma ko si kanamam de, man du ma def dara si kanamam because xam naa ko. Dama xam kooku bu baax a baax a baax. Moo tax ku ko ñeme sax, yërëm sax ku ko ñeme man ñeme ma la, yërëm ku ko ñeme man ñeme ma la. So léegi bu ma waxee ak sëriñ boobu, ma wax ak moom, ma déglu waxam, ma ne lii trap la, man du ngeen ma jot. Lii trap la, dañ laa dem yóbbu si seen mbokk yi ku mel ni ñoom, koo xam ne kooku tam loolu la, ñu jox la luñ lay jox, ñu faxas la, mu jeex takk. So noonu la demee. Waaw.
Dama bëgg a, I want to go back to your childhood story a little bit. Can you give us just a background of your childhood, like how you were dealing with your mom, your dad, whatever?
Yeah. My childhood, I was the most helpful child a woman can wish for. Loolu noonu laa ko waxee rek. Doom bi jigéen gën a bugga si àddunam, man kooku laa woon. Because man jaay naa mbaxal, jaay naa ruy. Suma yaay teelut a am doom bu jigéen. Defe naa am naa four rakka yi góor balaa jigéen di ñëw. So every liggéey bu jigéen dee def, man dama ko doon def. Loo xalaat nag, damaa dem uti mata. Ba bés bu ma wax ne moom si boppam mu ne yaayam doomu la, fi ma ko waxee, garab bi fa nekkoon, éeg naa si garab boobu noonu, dem a jël ko foofu noonu, ay mata, di éeg mata, di def, du def lu nekk, lu nekk laa ko bugaloon daal. From childhood. Maa doon dem rooti, dama dee root ba after time boobu suma boppa bi, time yi Jawara yooyu noonu, pompe mbedda yi ñu ngi amoon. Ba suma boppa bi, suma diggi boppa du dee am kawar ngir root, root bu bëri. Dama dee jël lifin dugub, ma wol ko, wol ko, wol ko, génnee lifin bi, cox bi, see buto, naka, déedéet, déedéet, cox. Ma wol ko ba ma génnee cox bi, ba pare ma wol ko mu nekk sunguf. Suma yaay tooga ko ruy, su ma paree ma dem jaayale ko. Suma yaay muy jaay mbaxal, maa enu mbaxal bi dem jaay ko. Suma yaay suy bale, man maay bale. Suy raxas, time boobu, time yi yàgga yooyu rek, almoor mu ngi xewoon, ay almoor si biir néeg, lu ñu ay almoor, cupboard. Kaas yeeg bool yëpp maa ko dee génne, ma raxas ko pare, arrange everything, def ko si biir almoor bi. Liggéey jigéen boo xalaat man def naa ko. The same also for my father. Amut lépp looy laal loo xam ne man duma si liggéey. Dama nekkoon xale boo xam ne dama nangu woon. Waaw, amoon naa xadar. Liggéey moom ragaluma si dara, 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 dara. So this is how I was with her.
Moom naka la ma traité while you're doing all of this? Moom naka la ma traité?
Moom nekkoon na ki nga xamante ne, gis nga moom li ma def nii, moom def na ko magam bu jigéen ku nekk France, kooku tam def na ko ba dañ mujjee nangu, dañ nangu doomam bi, dañ nangu doomam yi si loxom. Comme laka bu ma laka ni ak paaka boobu mu ngi nii suma loxo bi.
Daf ma lakka si suma loxo bi fii, lakka ma si suma tànka bi. Then I was very young. Ba pare.
How old were you? How old? When you say young, what age do you think?
Yeah. Just like I said, this was many years ago. At least then I was not even 11, 12. I don't think so. Waaw. Waaw. So ba pare, fuga na ma cinwaar si boppa ba suma crack lifin boobu, benn tey lifin maag boobu mu ngi ni si suma boppa bi. Because xam nga ñoom lan la, dañ try yooni suuf bi ba taay pour rey ma, munut koo def. Léegi physical way bi tam, mu ngi ko doon try pour def ko, waaye benn tey Yàlla nanguwut. So man, I have went through a lot in her hands. Waaye benn tey rek, soo nekkee doom, yaa ngi nekk xale, doo mun a wax. Doo mun a wax. Dañ dee wax fii benn wax si suñ lifin bi, si suñ aada bi di wax ne waaw, mbaam weex na doom waaye bañut ko. Am na weexi rey, am na weexa boo xam ne boobu pour rey la. Loolu tam dafa am. Ndox bi nga xam ne dañ koy naan.
Paaka bi, bu mu jëloon paaka bi mu def ko si safara bi, gis nga ko woon bu mu ko doon def?
May la bët ak bët nga naa ma ndax gisuma ko. Ah, xanaa man gumbo ma di, maa ngi nii di la gis si screen bi, bët ak bët la.
How long lam ko decide pour mu def sa nataal bi si
I don't know, I don't know. Dafa am yoo xam ne, waaw, loolu munuma la wax ne nii la ko def, nii la ko def, waaye maa ngi koy gis bët ak bët. Mu jël paaka dugal ko si safara ba mu lifin, ba mu xonq cuy. Fekk time boobu li ma mën a fàtte.
Loo def, loo defoon?
I cannot remember. I cannot remember. Moom dafa nekkoon rek ki nga xamante ne, dégguloo may la, moom li mu def ni, even Jojo herself, moom def na loolu, jël na fer bu tànga mu passé doomam. Fer mu passé ko. Lépp lu may wax fii yëpp dama ko
You guys, I'm asking all this question because I'm asking this question because I'm about to, te du moom mooy kii.
Waaw, moo nekk ni Ndey Dumbuya. You know? So let me explain this. Moom, even suma raka bu jigéen boobu, Jojo, the same, the same. Moom def na loolu doomam, fer bu tànga la ko teg, ba after ñu téye ko police. Fer bu tànga. Magam bu jigéen.
Moo def loolu doomam ndax?
Waaw.
Sa yaay moo def Jojo loolu?
Jojo, ma ne Jojo tam def na loolu doomam. Man suma yaay def na ma ko. Suma yaay tam rakam bu mu bokkal ndey ak baay.
Moom mu ngi Spain te du?
Mu ngi diggante Spain ak Germany.
Spain lam def lii ndax Africa lam ko def?
Gambia, Gambia.
Kii mooy Jojo te du?
Waaw. Waaw.
Ali ye a je de, a ye a faŋ nice ne ni peda ne domo i te a kalamuta la faŋ.
Ku ko taka, da ngaa taka duma rek. Gis nga, aha, dégg naa soose ñoo de, soose dañ dee ñaan ñaan boobu noonu, ñu
ne. You guys, you know the reason muna na gala nataaloo tandi la saayiŋ, if you don't notice, na baamaa la abusive kuwo le ɲininkaa, right? Ka baa ko a baamaa ye muroo taa ka a ke dimbaa kono ka feŋ wo feŋ ke. Man, I don't feel sorry for you when it comes to showing your picture after that. Now, ɲiŋ doo fanaŋ m be a la nataaloo tandi kaŋ because a bayira ate fanaŋ ka lafi a diŋo paase la le. So m be a la nataaloo tandi la, a felente.
Ok, let's move on. Suma yaay may la rakam bu jigéen bi, rakam bu jigéen bi, Wasa Dumbuya. Moom mu ngi France, moom tam noonu la jël maltraité doomam ba authorities in France dañ ko nangu. So lii is in their DNA, comme dañ soxor. Dañ soxor. Is in their DNA. Dañ soxor. Waaye man suma bos bi, it was a different level. Man liñ bëggoon si man, loolu la Yàlla nanguwut. Yàlla nanguwut ko woon. Yàlla nanguwut ko woon. So nii la fa demee. Ndey man ak amut loo xamante ne doom dina ko defal waajuram si ay liggéey, man lu ma defut. Fu ma suma morom oo si liggéey jigéen, ragaluma ko. Loolu yëpp, it was not a problem for me. Waaye ñoom ñoo amoon something towards me loo xam ne man xaw ma ko. Man xaw ma ko, I never knew. Man Jojo moom si boppam, Jojo moom si boppam, man jëndal naa ko saako sukur. Mu ne ma, ndekete boobu tam trap la woon, ndeysaan, waaye xaw ma si dara, because maa ngi ko óolu woon, suma raka la daal. Topput si man sax, am naa four raka, xaw ma five raka moom balaa moo juddu. You know? So mu ne ma, jëndal ma saako sukur, dama bëgg a def business. Time boobu jëkkëram mu ngi ko fase. Dinaa leen ñëw explain bi one part tam ab side jëkkëram. Mu ne ma jëndal ma saako sukur, dama bëgg a def business. Ma jëndal ko saako sukur. Waaye ñoom xamoon nañ ne comme man dama bëggoon wonjo. So léegi benn bés Jojo mu ngi toog si état bi, after bu ma ko jëndalee saako sukur bi, mu ngay defar wonjo bi pour def business am bi. Ndekete bu mu defaree wonjo ba pare, mu ñëw def som rek si benn kaas rek, ne ma tesal ma lii ndax sukur bi saf na. Ndekete time boobu trap la, ndeysaan, ma jël loolu naan ko. Loolu tam contributed as a factor to suma biir problème bi nii. You know, so mu am benn bés, Jojo, I swear to the Holy Quran.
Yo, do you think that ñii gaa dañ lekka beneen nit, so yow, you're supposed to be the lep and by force dañ laa rey? Do you think that's
Loolu laa la wax ne man bor la woon boo xam ne, because suma raka bi la gaa yi jika yóbbu, kooku he was 14 years, yomba, yomba. Kuno, naka? Kumo, kumo mooy yomba si soose, kumo is correct, yeah? Yomba.
Sa raka bi góor bi.
Waaw, kooku yomba, yomba lañ ko boole, loolu moo ko rey, yomba. Yomba moo ko maata, dafa néewee. Gis nga ni, for example, ni saaji yoo faata teŋ, i ye a fayi, 3 days later, a ka funu ɲaameŋ. Ate a funuta fo a faata dak. A funuta fo a faata dak. Na wo doomaa. So then I was supposed to be the second one in line. But then I gave them a tough time. Affaire dafa jafe ak ñoom. So moo tax liggéey itam bëri suma kaw. Lu nekk la gaay def, lu nekk la gaay def, Yàlla nanguwut. Because musuma leen def lu ñaaw. Dama ekkati suma loxo ba si kaw. Musuma leen def dara lu ñaaw, amut. Musta am. Because yow koo xam ne yow yaa yore kër gi, kër gi yow yaa ko amee, kan ngay def foofu lu ñaaw?
No, I can tell the hurt that you have. Like, you love these people. These are your blood.
Exactly.
You know, I can tell.
Waaw, loolu la rek. Ba pare maa ngi ko wax sax, maa ngi ree. Waaye xam nga lu tax may ree? Comme musuma foog ne lii si àdduna daf dee am. It's a great disappointment. Musuma foog ne si àdduna ne lii daf dee am. Musuma koo xalaat si àdduna.
Ak tam dafa mel ni góor yi lañ nekk di sacrifice tamit nag de.
I don't know. Góor ak jigéen, anyone can go. Waaye daal.
Sa boy, because nga ne sa maam jigéen moom ñetti góor yi. Boy.
Exactly.
Ñetti góor yi boy si lam jël.
Non, non, doguma la, xaaral, xaaral, xaaral.
so yow tam
Xam nga ñoom lan la? Si suma wàlli yaay laay wax, waxuma family keneen de. Suma wàlli yaay, ñoom jigéen ñi dañ dee am xadar, dañ dee am xadar. I ka a fo ɲaadi, i ka fenke le, i ka agressif le, i ka wo soto le kendeke. So i be a je le ko, itolu, kewol, i ka i bee le siwo baŋ. Góor yëpp la gaay dee rey. So ñoom jigéen yaa fa des. Moo tax suma family yaay, ñoom ñetti jigéen ñoo fa des. Bu ñu reyee suma ñetti nijaay, ñoom ñetti góor ñoo fa des. Mooy Ndey Dumbuya, Ami Dumbuya ak Wasa Dumbuya. Ñoom ñetta ñoo fa des. Waaye góor yi, képp ku nekk góor dañ la dee faxas. So man tam.
Sa rakk bu boy, then he needs to be careful. Koo xam ne gaa dañ ko doon jox mu ngi suul, mu ngi suul. Parce que su nekkee gaa jël neen sa rakka, sa beneen rakka bi, gaa ñu ngi try yow, waruñ ko, mënuñ ko am, that guy could be a threat. Moom mun naa nekk in trouble.
Waa, kaay ma wax la foofu, kaay ma wax la foofu. Xam nga kooku moom njëkka njëkka, moom lañ njëkkoon a laal. That time he was working in the army. Xam nga duma daf dee def benn affaire. Let me tell you this is their mode of operandi. Lu ñuy wax mode of operandi, is their mode of operandi. Ñoom, gis nga, mun nañoo ñëw ñu cokos la, dugal la benn feebar benn yoon. Ñu fara, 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 fara ni ñu faj la, ñu ne wér na. Si kaw nit yi wér na, you will function. Waaye loolu daf la dee xaar at a later age. Nga dem ba nga am 30, 40, or a little more, nga jékki-jékki rek biir bi ñëw, biir bu métti boobu attaque rek nga dee straight. Ñu ne waa biir bu métti la amoon fi, déedéet, fekk loolu dañ ko implant si yow, dañ ko fa def bu yàgga, like a timing bomb. Loolu foofu la moo nekk di xaar. Yow su sa toon jotee rek, faxas, yow nga dem. Kooku amoon na biir bu métti boobu ba after dafa dofoon sax, looloo tax mu bàyyi army bi. Kooku laaloon nañ ko. Joojo si boppam moom biñ ko laalee woon, mus nañ koo laal moom si boppam. Waaye man maa ko demoon utali garab sax, jéem koo jàppale nii, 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 nii. Time boobu man, I didn't know what was happening because I love them. Man suma pa nekkatu fa, man maa fa nekkoon as their father. So waaye moom tam laaloon nañ ko. Suma beneen raka bu jigéen bi, kooku mu ngi France. Kooku moom biñ ko laalee woon, suma yaay dafa dem attaque suma maam, ne ko moom moo nekk doma bi, moom moo ko attaque. Suma yaay bu ma jur. Because ñoom ndekete ñoom i neen xamante nañ lii seen biir. Ñoom xam nañ nu mu fa demee.
Waaw, sëriñ bi, jërëjëf. Xam nga life bi am na ñoo xam ne jamono boobu suñ waxee mbiri dëmma, ñoom dañ daan weddi.
Allahu akbar.
Waaw, xaaral, xaaral rek ma explain. Xam nga Binta, yow yaa ngi nii sa kanam fii, danga doon dégg nit di wax ne man gëwma mbiri dëmma, nangam nangam, time boobu di ñu duulloo ñun. Di ñu duulloo fii si seen live.
Xaaral ma continuer.
Yow yaa ko gis, yow yaa déggal sa bopp.
Xaaral ma continuer. Xaaral ma continuer. Gis nga, xam nga ñaar la Yàlla saaka, nit yi dañ dee wax, waaye dafa des si ni ko gaa yi dee ooyee. Gis nga doma. Doma loolu doomi aadama lay doon. Soose ñoo dee, soose dañ dee ñaan ba ne Alamaa Ala ye tanka, xaw ma naka, daafeŋ seytaanoo la, daafeŋ, comme mbindeefi Yàlla luy seytaane. Loolu ñaan bu correct la. Ñaari affaire moo am, doma ak jinne. Ñaar yi ñoo am. Loolu arab sax wax na ko, dégg naa ni ko gaa yi, xaw ma seytaanul insi, xaw ma naka, seytaane doomi aadama dafa am. Loolu mooy doma. Waaye arab wala alxuraan andeewut ko ne doma.
Daf ne seytaane doomi Aadama. So jinne, loolu tam paari boppam la. Waaye jinne du naka, doma du work without the collaboration of jinne. Du dee work. Communication la. They have a very good communication. So moo tax am na yenn affaire suñ la ko dee def, yow soo nekkee fii France, let's say yaa ngi France, ñoom li ñoo def dañ ko def fële, let's say Gambia. Waaye seytaane yooyu lañ dee yónni, jinne yooyu lañ dee yónni, loolu moo dee seen affaire bi si type of a ngelaw. Moo tax ñaare dañu ay ngelaw moo la duga. Déggu leen olof, ngelaw moo la duga. Loolu yëfi seytaane la. Ñoom mënuñoo tollu fële jël seen loxo bi, mun na am sànni la ko fii, wala ñëw fekk la fu nga tëdd ñu defal la ko nii. Li nga dee gis noonu luy ñëw, moo xam ñaf na la mbéj, moo xam jam na la dara, wala xaj la, wala nii, loolu seytaane bi gaa yi dee yónni la. Nii la affaire bi dee woogee.
Bro, baalal ma tuuti, dafa am ku ma call li léegi.
Waaw.
Mu ne ku def xaay nii. Gambia marabu daayira bii nii. Mu ne dafa am history bu mu bëgg a ñëw wax, maanaam si affaire yi. Léegi mu ne amut follower, ngeen dimbale ko yéen ñu nekk ci live bi, ngeen follow ko, mooy Gambian marabu bi ngeen a gis nii.
Gambian.
Assane,
waaw.
Dama ko bëgg a indi mu wax story am, waaye tey I don't think dinañ am time pour mu wax story am.
Waaw, waaye léegi soo ko waree indi, xam nga foog mu am followers. Léegi amut followers, léegi ñu nekk ci live bi.
Mun naa, no, mun naa ñëw without, moom sax dafa teg, she thinks she needs 1,000 followers to go on live. All she needs 100 followers. You guys, yeah, so she needs 100 followers. Waaye ëllëg su bëggee ñëw, tey amuñ time parce que time du mën a am.
A maŋ 100 soto. A maŋ moo 100 soto. Ali ŋa follow.
Yeah, with 100 followers mun naa dem live.
Dimbale leen ko, dimbale leen ko. Binta, waxal sa nit ñi dimbale ko ngir Yàlla.
You guys, can you follow that account, please? She needs 100 followers so that she can go on live. Tomorrow, inshallah, su nekkee ne am na time. Tey, I don't think the time is there, but tomorrow, su amee time, mën naa ñëw mu explain you what happened between her and Marabou. Foog naa Marabout dañ ko scam or something like that. So she wanna have a program on that. But okay, Yàlla rek.
Waaw.
What's going on?
Waaw. So yenn saa yi nga dem si sëriñ, mu seetal la, xam ne seytaane moo la laal. So there are some very honest people. Dañ laa wax ne, he, lii man ñemewu ma koo laal. Xam nga lu gaa dee ragal? Gis nga doomay suñ la laalee, daf dee mel ne dañ dee am lu comme guard, security guard yu lay guard. Ñoom kiñ laal, ñoom ñoo ko dee guardal seen boppa pour make sure ne na kooku dee, kenn du ko faj. Yow soo ko laalee rek, gaa yi ñëw këppuwaat sa kaw. Yow mi ko laal, ñu ñëw këpp sa kaw, ñëw attaque la. So suñ lay attaque, nekkul ne dañoo ñëw physically attaque la. Seytaane boobu noonu, rab boobu noonu bi gaa yi dee ebal, loolu mooy ñëw si yow, defal la lu bon, nga dem sa yoon. So nii la affaire bi dee demee. Man bu ma génnee suma bos, nit moo ma ko wax, mu ne ma yow, mu ne ma, yow sa mbir yi, naka la fi ñu ko defoon, ñu ay ñi ko yore woon, ñi ko doon garde, fetel la gaay amee. Waaye loolu si baatin la, ñoom ñoo ko xam. Mu ne ma ñooñu fetel la gaay taxawoon di xaar ku laal affaire bi. Mu ne ma yow da nga am fit sax nga dem génne ko. Ma ne ko man dunda ak dee laa si emale, because man lu métti lu ma doon dunda si liggéey yi, su ngeen ko xamoon, ragaluma jinne, ragaluma, waa yow, you guys, ragaluma Papa Ndiaye. Man dama ko dunda ba mu saf-saf, ragaltuma tus. Dara, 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 dara. Dag maa ñëw rey ma rek mu jeex tak. Waaye ay ragal, non. Because man dama gis. Man dama gis. Mun loo maa traité ay da nga am korte yi nga am lii ak lii. Ragaluma yooyu. Li ma ragal rek moo nekk tooñ kese. Waaw. So ku fi wax ne doma amut, billahi wallahi tallahi, mun na am yaa ngi dëkk ak doma te xamuloo ko. Mun na nekk sa baay, mun na nekk sa yaay, sa mag, sa raka, sa lii. Yow sax di nga bokk si famille bi, doo ko nekk de. Te yow waaye doo ko xam. Te yaa ngi fa bokk waaye doo ko xam. Ñoom every time dañ dee dem def seen toj-toj feneen. Waaye bés bu seen toon jotee pour gars yi ñëw si seen own family, it doesn't matter ndax yow rek yaa tekki si biir family bi. It's not their business. Su sa toon jotee rek ñu clear la. Da ngaa dem si benn kër, a short period, five people teglante, ñëpp dee. Moo xam at la ñoo rawante, 2 at, 3 at, 10 at, whatsoever, ñëpp dee. Wala ñu jékki-jékki di dof, di dof, di dof. Ñu naan waaw, dafa tux taay mu dof. Boy, taay du dofloo nit. Li may wax na dama ko teg fu leer na, dama ko gis.
No, that's true. Taay du dee dofloo nit nag. That's true.
Aha, taay du dee dofloo nit. Gis nga doma su la laalee,
always. Nga tux dara loo xam ne du taay.
Xaaral, xaaral. Gis nga doma ñaareel su la laalee always, comme dafa mel ni man ma jël nit rey ko, ñu ne waaw, Yàlla moo ko rey. Doma noonu lay fonctionner. Il faut ñu am luñ tuumal.
Dañoo wax ne, hey, dafa éegoon si buy bi mu daanu. Nekku dafa ordinary daanu de. Waaye loolu mooy feeñ, loolu mooy feeñ. Ñoom loolu la ñoo feeñal. So ñëpp dañoo jàpp ne waaw, accident la, loolu moo ko rey. Déedéet, li ko def mu ngi toog fële di ko xool. Mun na am dafa bokk ak moom, wala mu nekk keneen ku jógee feneen. Waaye duy nekk neen. Duy nekk neen mukk. Il faut ñu am lu ñuy tuumal. Nga jékki-jékki nga xeex ak nit, you know, ñu ne bi mu xeexee ak moom rek si la fa jëlee feebar. Fekk na nekkut xeex bi de. Feebar bi mu ngi yàggoon a tegu fële di ko xaar. Waaye dañ lay pousse si dara nga dem def loolu rek. Ñoom tam ñu ñëw laaxatu si kaw loolu rek. Yow léegi nag affaire yi kooku mooy ñëw feeñ. Ñu ne kooku moo ko def, fekk du kooku. Affaire dafa lëndëm. Ñoom seen affaire dafa am tuumal, tuumal. Moo tax li ñu def yëpp, they do it in darkness. Ñaareel su gaay feeñee rek yaaxu nañ. Suñ feeñee rek yaaxu nañ. Waaw, waaw, dafa amoon tànka bu métti. Tànka bu métti bi loolu moo ko rey. Loolu du tànki nit bu métti kese. Am na lu ko waral. Loolu mu ngi si ron. Ñoom ñoo ko def. Booy fi ñi fi dee dee ñu naan lii moo ko rey, fekk na loolu dafa bëri de. Man dama demoon ba gom ne, xam-xam laay waxee nag, waaye déggin la laaj. Man dama demoon ba gom ne nit ku nekk li lay rey loolu mooy sa malaayka mawti. Li lay rey loolu mooy sa, mun na nekk sa baay, mun na nekk sa yaay, sa mag, sa raka, mu nekk moto, mu nekk nga egg si garab daanu. Loolu mooy sa malaayka mawti. Sa yaay dina nekk sa malaayka mawti, sa baay dina nekk sa malaayka mawti, sa jëkkër dina nekk sa malaayka mawti. Ñoom ñooy yóbbu sa bakkan. Si ñoom lay jaaree ñu rey la. Ku nekk da nga am sa mawti. Waxin laay wax nag, waaye déggin la laaj. Yàlla du dee wàcca mukk, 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 mukk ñëw rendi la. Dafa am fu mu ko dee jaarale. Dafa am fu mu koy jaarale. Daf lay jaarale, daf lay jaarale de. Xoolal, man time bu ma liggéey, time boobu si force bi, man gis naa koo xam ne dañ xeex nii, xeex nii, xeex bu ndaw, kooku ekkati rek féeti ko benn yoon. Si loolu mu dem lopitaan, mu jaar noonu mu dee. Yow kooku mooy sa mawti, kooku moo la rey. So affaire bi nii la dee woogee. Su affaire yi moo tax ñaankat bi di ñaan, yal na sutura yàgga. Viviane mu ne su guddi jékki-jékki woon doon bëccëg. Xaw ma naka la ko jekkalewaat. Waaye domay ñu ngi ci suñ biir. Nit a ngay jékki-jékki rek dof, ndeysaan.
Sa papa, naka la meetee sa yaay?
I don't know.
Do you know that?
Because then I was not born at the time.
Sa papa nu mu dee, do you think it's natural cause?
It's not. Si suma papa la gaay njëkkee. Non, si suma papa la gaay njëkkee. Loolu moom ni ma
You're welcome.
Loolu ni ma ko xamee mooy benn, kooku sax mun naa la yónnee voice am. Dafa am benn sëriñ bu mère bi doon diilal. Kooku mbokki mère bi la. Man time boobu sax, time bu ma nekkee fii, dew ma Gambia, dama mus a dem Gambia, ma dem fekk paa boobu noonu si kër gi. So mère bi ñëw ne ma nuyul kii, kii sa maam la. Man nag xaw ma ko, xam nga gars yi soo waaw, kii sa maam la, kii sa lii la. Ndekete kooku sëriñam la. So bi explosion bi amee, kooku si la ma wax ne, mu ne ma sa yaay, li rey sa baay, sa yaay xam na ko. I swear to the Holy Quran. Kooku moo ma wax loolu, man si laa doog a xam ne, ah, this was a foul play. Gis nga, moo tax ñaareel lu si bëri dañ dee wax ne suñ jógee si yow dañoo dem si sa doom. Doo dégg ñu ne nit guddi, waaw, yow soo su jógee rek mun na am sa doom yi la ñoo dem.
Sa papa moom Gambian la, born and raised, right?
Non, non, non. Moo nekk daadu yaagay rek jógee di fii di dem béyaani. Moom Malien la woon. Jógee Mali long time. Waaw, di dem di béy, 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 nu gaay doon def migration yooyu noonu. Ba gaay mit. Because, waaw, because suma mère bi foo seyam, maa ngi am mag bu jigéen, kooku ñoo bokk yaay. Moom, ki mu doon njëkk a seyal, kooku Yàlla daf ko mayoon, dafa xam dara. So moom bu mu seyee ak mère bi ba gaay am benn doom bu jigéen boobu noonu, mu xam lu mu fa nekk rek, aha, mu génne ko. Fat fat mu génne ko. Waaye nit yi duñ benn, after mu ñëw daje suma papa, gaay sëy. Yëpp yëpp a nga doon dem fine. Ba tey affaire yi demee nii. Waaw.
Okay, the reason I was asking, okay, sa papa Malian na, cool. Moom Sénégalais la, waaye yow doomi Gambien nga.
Waaw.
So du mën a bàyyi Sénégalais ñëw suñ dëkk Gambie, mu ne dafa rey suñ doomi Gambien yi nag. Boobu moom man, I don't agree with that.
Yow am na dooma yi nekk Gambia di dem.
Malien bi.
Am na dooma yi nekk Gambia, du mun a travel dem ba Italie nga naan ma Ireland. Yal na Yàlla musal si ñii rek.
Waaye yow doomi Gambien nga, da waruta def. Su bëggee lekk nit, wax leen ko mu dellu Sénégal, dem lekk Sénégalais nag.
Waaye
du ñëw suñ Gambie, mu jur doomi Gambien, mu ne dafay lekk suñ doomi Gambien. Boobu tam make sense.
Waaye ñoom ñi si ñiñ jur, kooku lañ, si foofu lañ dee commencé, si ñiñ jur. Bu kenn surprise di wax ne ay sa doom bi nga jur. Foofu la gaay dee commencé, ñoom loolu mooy affaire bi. Man because dem naa ba mère bi ne ma waaw, xam nga ñii, suñ gisee koo xam ne dafa war a tekki, su la gaay yaaxee, daf dee yokk seen garaat, a ka i la rankol, a ka i rankol cikandi. Moom wax na ma loolu.
I was gonna ask you that too, because am na benn góor bu fi ñëwoon, mu ne moom family am bi, gaay dañ amoon jalang, gaay seen kër. And because of jalang bi, papaam that used to deal with the jalang, waaye moom dafa wax ne dafa jeex, dafa génne jalang bi, parce que jalang bi, kër bi, the deal is that the kër bi du musa dem si kanam. Neighbor yi yëpp dañ dee upgrade seen kër, waaye kër bi du dee dem si kanam, they gonna stay in poverty. So bu mu doon génnee jalang bi, bu mu yaaxee jalang bi, then kër bi right away started progressing. They started progressing in life.
Sister, doguma la. Gis nga, man tam demoon naa ba gis ne poverty is not created by God, but it's man-made thing. Xam nga lu tax ma wax loolu? Gis nga man su liggéey boobu bu mu nekkee suma kër gi, suma yeneen rakk yi desoon si kër gi, kenn mënut a tukki. They were stuck there. Gis nga am na kër yu bëri ngay dem si kër gis kenn mënut a tekki dara. Billahi wallahi tallahi. Am na yu si bëri. Gis nga su nit yi sayoon di def lu ñuy wax opération gas sa kër, because man gas suma kër laay tegtal nit yi. Opération gas sa kër. Di nga fa génnee loo xamante ne bés bu mu fa génnee, moo xam ñii dinañ dof, ñii dee, ba pare progrès am. Loolu cosaan la dee nekk, cosaan. Man si suma mbir yi laa ko xamee de. Si suma mbir yi laa ko xamee. Loo yaakaar mu tas, loo duga du sotti. Because man suma raka bu góor bi balaa mu doon tukki, ki doon suul affaire yi, moom bi affaire yi génnee rek, shortly after that, moom si la doog a tukki. Te man dama génnee affaire rek, ma call jabaram, ma ne ko ne, gis nga sa jëkkër, ma ne ko naam, ma ne ko léegi tey mu tukki. Li nekkoon si kër gi génnee naa ko. Kooku noonu la tukkee. Joojo si boppam, joojo si boppam, bi affaire yi génnee, moom tam si la mujjee am yoon sax ba naan dafaa dem back way. Dañ ko dee suul si kër, kenn du tekki. Ñëpp a dee xalaku, dara du ngeen ko am.
The reason I asked that was, the reason maa ngi laaj si loolu, the reason I brought up that example is, okay, yow yaa nekk, yow yaa leen jox kër, yow yaa nekk di dundal gaay, you're the one doing everything, but they wouldn't to get rid of you, ak tam they will be poor.
Waaw, loolu laa la waxal nii. Dégguloo, di dégguloo kii mu ne bi loolu nekkee seen kër, munuñoo progress. These people don't want anything in life. Su fekkee even yow, you are, suñ la amoon sax yow kenn nga nekk benn doom, yaa leen di defal yëpp. Te ñoom ñu ngi bokkoon in a clan like that, they will clear you. Ñoom, let them go and suffer.
So they will do that. Si yow, do you think that yàppi nit moo leen gënal yëpp ndax? 'Cause I don't understand.
I don't know. I don't know. Dafa am yoo xam ne du ma ko mën a answer, waaye xam naa ne dañ dee rey nit. Dañ laa rey ba nga jeex takk. Moo xam nga war a progress, gaa yi teg si tànka. Yow doo tekki. Ba pare am na benn mandarga tam bu si nekk. Gis nga ñoom suñ la toppee, sometimes sa feebar daf dee egga foo xamante ne kenn, kenn, kenn diggante suuf ak asamaan, kenn du la bugg a dimbale. Ñëpp dañ la dee woon ginnaaw, sa famille dañ la dee daw, ñëpp la dee daw. Man yëpp dama ko gis. Waaye ñi la dee daw du dee nekk seen sago, nekkul dañ la dee daw de. Dafa am lu la dee tàggale ak ñoom. Loolu tam dañ la ko def. Sa mbokk, sa famille, da ngaa toog ñu ne kii moom mbokkam yaa ngi fi, dimbale wuñ ko. Déedéet. Nekkul kooku dafa bañ a dimbale. Am na barrage bu nekk diggante kooku, ñoo am na barrage bu nekk seen diggante ba nga xam te ñoom seen affaire sax dañ lay fàtte. Nit yi dañ lay fàtte.
Ok.
Moo tax ñaareel soo feebaree feebar bu yàgg, nit yi guddi laal la. Nit yi dañ dee dem ba fàtte, fàtte la, fàtte la, fàtte la, ba bés bu nga dee rek, suñ ko annoncé rek, nit yi si la xel, seen xel de doog a ñëw si yow. Su fekkoon da nga ko xam sax, da nga dee fàtte borom. E yow kan ngay wax noonu? Kooku kan la? Fekkal ñu lëndëmal nañ sa ñi la sa xamaale yëpp, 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 dañ lay fàtte. Ñëpp a lay fàtte ba soo dee la sa xel dee ñëwaat. Fekkal waaw, léegi liñ bugg a mission bi accompli, mission bi mot na. Loolu tam seen affaire la.
Ok, dama try ma nga send ma sa audio, sister boobu noonu. Xaw ma ndax, Like, what's your schedule tomorrow?
Waaw.
Then we can continue because I'm supposed to end the live in 10 minutes.
Su ma ko gisee léegi, waaw, suñ fayee live bi sax, after man dinaa ko check, dinaa la ko send.
Umi, do you want to say anything before we wrap it up? Elek, you guys, tomorrow we're gonna come back and continue. It's about to be 11 p.m. for me in 10 minutes, and I have to get off. Right now I have to even get off right now. But tomorrow we'll continue, inshallah, you guys. I'll try to come early because I came late today. That's the problem. Bajin, you want to say anything?
All I have to say is, waaw, man moom li ma bugg a wax rek moo nekk, képp koo xam ne am nga sa waajur, respect ko, And don't listen to me. Man suma own story laay wax. If you have reasons to be close to your parents, if you have reasons to love your parents, if you have reasons to trust them and all those things, respect your parents. Ku nekk da nga am sa parent di boppa, ku nekk da nga am sa life history. I'm not trying to encourage anyone to go and attack your parents in any form, shape or way. Man li may wax dama si am proof. Man foofu laay waxee, man proof laay waxee. Man proof laay waxee. Waaye bul feebar wala nga gis keneen ku feebar nga ne gaayam yi ñoo ko amee te teguloo ko fu set. Mun na am sax mu nekk dëgga, waaye what is your proof? So don't do it. Man li may wax ragaluma ko because dama am proof. Man proof yu leer nañ laa am. Waaye képp ko ndigal la si suñ borom ne respecté leen seen waajur yi, toppatoo leen suñ magee nii ak nii ak nii, bu leen wax sax.
Yow sa yaay sax dafa lucky that mu am façon doom ni yow.
Waaw, man bañuma ko, daf ma bett rek. Waaw, man bañuma ko, daf ma bett rek.
Dafa lucky, no, dafa lucky sax mu am yow parce que Doo mun a toog nga yaa ngi gas, sa yaay mu ngi toog foofu guilty than hell.
Billaay.
Yaa ngi ñeneen ñi dañ koy ba ñëpp laa ka yaa faaje ba ñëpp laa ka.
Te mu maa xool.
She's lucky that she have a son. Yeah. She's lucky she have a son like you.
Normal parent di nga ne laa ilaha illa, lii kañ la fi dugga, kan moo ko fi def, lii moom dinañ ko toppa. 10 years waxut si dara. Yaa ngi ko gis mu ngi croisé loxom bi. Waaye xanaa daf doon normal circumstances sax nga gis ko mu ngi taxaw sax, man maa ngi gas, maa ngi lifin. Waaye waxut loolu. Am na si biir bi may gas sax, bi may gas fekk mu ngi toog. Am na boo xam ne dama ko génnee rek mu jóg. Loolu lii ak nii, ma ne ko soo ma laalee rek damaa yuuxu nit yi ñëw. Mu dem toogaat. Life boobu moom bi ma ko laalee rek dafa tiit. Waaye boobu unfortunately këyit la, këyit boo xam ne xam naa dañ ko bindee woon felt pen, you know, after binda bi yëpp roob. So moo tax boobu ma jël ko, ma xotti ko, ma sànni ko. Yeneen affaire yi moom ay butéel la woon, ay butéel. So yooyu tam dama ko jël toj ko, tuur lu fa nekkoon yëpp. You know, so liggéey ëpp nañ li maa la ko wax. Time will come again, su fekkee deewuñ dina am yeneen yu maa génnewaat, ma andiwaat ko, because there are still left some places yoo xam ne dinaa ko gas.
Yeah, I hope that doesn't happen. Yàlla ñoom ñu dee balaa yow sax, amin ya rabbi. Ala be ala fo amin in the comment section. Almaa meŋ lafita faa la, wolu kana faa foloo. Janniŋ a dee. Ala fo amin.
Amin, amin.
Almaa ye finti banta doroŋ moto ye gaa tampu pap. I ɲaa bee astaf ay faa. Yes, no problem. Yeah. Aniŋ fanaŋ, moo niŋ a be a la story fo kaŋ, if you don't have nothing nice to say to him, you say anything stupid on this live, m be i block la. I'm not even entertaining. M maŋ a loŋ fo ali ye wo notice la. I'm not entertaining. If you don't feel sorry for him, i daa soroŋ. Niŋ i naata i be feŋ, na moo doo je moo stupid ŋa ka a fo a ye hani saayiŋ i be i faa la. Ali maŋ tara ko kayiroo duwaa kaŋ, ali be kooroo duwaa kaŋ, ka a fo ko haa, hani bii i be i muta la, ali ɲoŋ moo annoying ŋa. But anyway, so tomorrow.
Translate saayiŋ, nte fanaŋ be ite le batuŋ kaŋ i ye kuwolu translate.
Dawujo, nte ka taa, nte te translate ko. Ok, mun naa la ni ba, Yàlla rek, mën nga translate soose yu déggul wolof tuuti ndax am nga time?
Comme li ma doon mujjee wax nii.
It's okay, mën nañoo def tomorrow tam.
Waaw, I think,
comme just try to, whatever you can translate in Wolof, whatever you can just tell them in Mandinka, just try to, so people that don't understand Mandinka.
No, nte n ka miŋ fo nuŋ doroŋ, n ka miŋ fo nuŋ doroŋ, wo le mu, nte m be n na kuwo le fo kaŋ. Kaatu doolu bi jee, maybe i be ɲiŋ siifaa kono. Bari i maŋ a loŋ a be bo kaŋ daameŋ. Bari wo maŋ ɲaŋ na a tinna le, i ye taa i ye i la wululaalu dooyaa. Kaatu it is, a be normal la, niŋ i be feŋ fo la, i ye i la proof soto, evidence. Nte taa ŋa evidence soto. Bari moo wo moo i la wululaa bi jee, i buuɲaa, i horoma. Kaatu Ala a ye wo le fo ko i la wululaalu, i maŋ ɲaŋ ne fo la. A dooyaata ɲaa wo ɲaa, hani uf, kana a fo. So, moo kana wo ke, but if you have, niŋ i ye wululaa kendoo soto, be thankful to God and be thankful to your parents. Respect them. Do all the best that you can for them. I support. I ye feŋ wo feŋ soto, i support. That is all they need from you, and respect them. Bari nte taa be ɲaamiŋ, this is what I was doing for my parents, but this is what I get out of it. I don't hate my parents. M maŋ i dooyaa, but I am shocked and disappointed. Kaatu nte ŋa miŋ je, Ala le ye a yitandi n ye, moo maŋ a fo n ye, a maŋ ke ko moo le taata jaŋ dana ka a fo n ye a be teŋ, a be teŋ. Nte le ye a je n faŋ ye. Ate fanaŋ a diyaamuta, nte ŋa a moyi. Nte fanaŋ ŋa a je. So wo le ye a tinna m be miŋ fo kaŋ teŋ, m be a fo kaŋ. Kaatu kabiriŋ ŋa feŋolu bondi, ŋa a kumandi le, n ko a ye ko ŋa kacaa ɲiŋ kuwo to. A ko n ye ko a te feŋ fo la jee. Saayiŋ 10 years, hani bii a maŋ feŋ fo jee.
So biriŋ ŋa a fo keebaa doolu ye, i ko n ye ko ɲiŋ niŋ a diyaamuta ɲiŋ kuwo la rek, a be tiɲaa la fo duniyaa bee ye a moyi. Wo le ye a tinna ate kana i faŋ batandi, a te diyaamu la. Saayiŋ 10 years a maŋ a fo n ye. Kaatu nte ŋa miŋ fo jaŋ a clear le, n ko, hani niŋ a tara pour nte ŋa tooɲaa dii a la, a si a fo n ye ko, kabiriŋ samaa be naa kaŋ, wo time le ɲiŋ jolonta suwo kono. Wo a soneyaata le. Wari niŋ i maŋ wo fo noo, a fo n ye ko i taata nuŋ mooroo yaa, i ye a fo a ye ko a ye kuu kendoo dadaa le, a ye kuu jawoo dadaa. Just for me to give her the benefit of the doubt. Wala niŋ a tara moo le ye a ke fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko ite ye a loŋ. Kaatu ite le be suwo kono. A fo n ye ko ɲiŋ lem, bari hani bii, ate n fandiŋ bi jee, meeroo bi jee, moo maŋ soŋ ka kumoo fo ɲiŋ kuwo to. Keebaa jamaa ye a fo n ye, i ko n ye ko niŋ a ye a fo doroŋ, a be tiɲaa la le. Wo kaŋ a koyita fer. So nte fanaŋ, nte deyi noo ɲiŋ kaŋ, you know, just like that. It's not possible. You need answers. So wo le ye a tinna n be diyaamoo la. Wulilaalu maŋ ke kiliŋ ti, hadamadiŋolu maŋ ke kiliŋ ti. You know, so niŋ i ye i la wulilaa soto miŋ ye a loŋ ko a kendeyaata le, praise God, i si a loŋ ko you are lucky. Bari moo wo moo si jawuyaa. Moo wo moo si jawuyaa, i baa, i faa, i doomaa, i kotoomaa, i musoo, i siiɲoo. Anyone can be bad. Niŋ i ye a moyi i ka a fo musu kendoo, wo le mu wululaa kendoo, baamaa kendoo. Bari niŋ i keta musu jawoo ti, you be like that until your old age. That is just who you are. So I am praying for everyone peace, and then tomorrow we take it from there again. Inshallah. Thank you.
Okay, I think I heard him just say we take it tomorrow. All right, you guys. Ali abaraka, all the type of store, everybody.
I batu, i batu, i batu, i batu.
Okay, yeah, before you even do that, bala nga def loolu, xaaral ma wax dara. You guys, if you're in Gambia, you need everyday products, right? Sukuta traffic light, Ohio Bitiko bi jee le. Ali taa jee, ali ye ali la everyday product saŋ when it comes to lotions, hair products, whatever you need. Aniŋ fanaŋ i la waxol, i la bayol bee bota Holland le, because they're saying that they have the best quality fabrics there. Outside of the bayol niŋ, everything comes from the United States in regards to everyday products. Meŋ taa mu bitikoo ti, a ye dealoo soto with Victoria's Secret, Pink, and then all the other supplements comes from Sam's Club, Walmart, pretty much American brand companies, which means that the shelf life is gonna be long, which means that it went through the Department of Health, pretty much. And also, they will not be selling you expired products. So if you need products, i ka live sponsor le. So if you're in Gambia, you're at the Sukuta traffic light, please, please shop with them. They do support our live. So I wanna make sure we're also supporting them. Niŋ ali taata n na video jee, ali be a je la, i la poster bi jee, i la number bi jee. So anytime you're at the Sukuta traffic light, you can definitely go over there. Go ahead, Pas.
A fo. A fo. I la kumoo fo.
Okay, niŋ i lafita, no, m pareeta le. If you want Sadio also, Sadio, banna saloo bi naa kaŋ ne. So niŋ i sulata Sadio la, Pas ka Sadio waafi le, the price range is 25 to 35,000. Because Sadio seerta saayiŋ teŋ, Mali keloo meŋ be ke kaŋ Mali. Right? Because of that, Sadio be over la seeriŋ ne ka Sadio naati, aniŋ fanaŋ, he thinks that there's gonna be a shortage of Sadio. But Pas, you can explain more. Then I'll come in a few seconds and end the live. You hear me? Pas.
I ye a loŋ m be domoroo la.
Continue, ma ñëwaat. Yow wala Haji, continue, waxal ma ñëwaat. I gotta help my daughter. Yeah, go ahead and Should I finish?
Okay.
Yeah, just talk to them. I'll come quickly and end the live.
Yeah, okay, no worries. So, 'cause at the moment, Mali la ɲiŋ kuwo, border ɲiŋ close ta le. So, puru Sadio si duŋ naŋ, because they need to come to Senegal first, and then niŋ i bota jee i ye naa Gambia. Bari problem mu muŋ ti, because janniŋ banna saloo saayiŋ is about 2 weeks, right? So wo 2 weeks kono, The amount of ships that's gonna come through Senegal might not even be enough for Senegal, by the looks of it. Niŋ wo border maŋ open, there's no chance. So, saajio daa be, a te tara easy la. Doo be naa la le de, bari a te siyaa la, nte ŋa a je wo le ɲaama. Because niŋ a kera nuŋ, saajio be siyaa la, usually at this time, saajio faata Gambia. Niŋ i taata Bakau, i be siyaariŋ jee. Niŋ i taata Brikama, i be siyaariŋ jee, i be manoo kaŋ. Niŋ i taata Coastal Road, i be siyaariŋ jee. Niŋ i taata Banjul, Dara Road, i be siyaariŋ jee. Niŋ i naata Abuko, hani siloo faŋ, i be jee le. You understand? Waaw. Soo ñëwee Banjul, xar dafa lay bari at this time. Boo demee Brikama, xar dafa lay bari at this time. Boo demee Serekunda, xar dafa lay bari at this time. Boo demee London Corner, xar dafa lay bari at this time. Understand? Boo ñëwee Westfield noonu, xar dafa lay bari at this time. 2 weeks before julli, xar gisuñ ko. So xeex bi is having a big impact. Understand nga? Mu ngi amee big impact te seen lifin si dañ ko tëj, border si dañ ko tëj. So man moom man damaa jaay. Understand? So ku si buga in advance, mun nga book ak man. Understand? And then nga contact ma. Soo ma contacté, then we can get down to the bottom of it. Understand? Because ku ko defut, when you want to wait till last minute, I'm very sorry. I don't think you will have fun. Comme ñu lay bëgg a xaar last minute, su ma demee, price bi dina gën a yomba. I doubt it this time. I doubt it. So the best thing I would say, ngeen teel a dem, ngeen dem ngeen ut. Understand nga? Dina saf nag. It's gonna be costly, but soo leen demee ngeen teel a jënd ngeen dem. Suy affaire si suy gën a éeg even last minute, yéen du leen si fekk. Dina fekk yéen sort out ngeen seen family, then we move on. Waaw, but unfortunately, it's the fight bu tax things are not going as well as we would please it to be. Waaw, yéen jërë ngeen jëf. Tamit ku bëgg nag pour ujaaj ñi nga xamante ne comme seen parents yi taata Mekka la, niŋ a lafita niisoo la, wo fanaŋ ka niisoo la. No problem, ali si n contact noo. Just add me on TikTok and tell me what you want, and inshallah we'll provide it for you. Right? Okay. Ala baraka. Jërë ngeen jëf.
All right, you guys, Gambian, ala baraka. Thank you to everyone, especially Tapa Soul. Untouchable, thank you so much. Mahrez, thank you. Tito's, Gambia Marabu. Oh, you guys, also follow Gambia Marabu, please. She's at 46. Naam.
N ka, you know, bo ɲiŋ na story, you know, it was very, very sad, you know. N be a fo la bo ɲiŋ ko, you know, a ye massa, you know, because Africa la kuwolu bi teŋ ne, you know. But anyway, a la story ɲiŋ sadta baake le, you know. Bari a maŋ ke a fanaŋ dammaŋ ti de, you know, moo jamaa le ye ɲiŋ problemolu soto, you know, you understand ne. So moo jamaa le be a problemoo kono, moo moo niŋ be a problemoo kono, i maarii, you know, i ye hakiloo tu i faŋo to. Because bii i ka koridaa faŋo loo le Binta Gambia, you know, moolu ye safeewolu saari i la koridaalu kono. I se buŋo start ka a loo, i te buŋo ɲiŋ baŋ noo la loo la. I si labaŋo faŋo fo moolu ka a fo ɲiŋ wo ka ɲiŋ a barakantayaata. Wo ka a tara duŋ a maŋ ke wo ti. Wo ka a tara ɲiŋ ɲoŋ siifaalu doroŋ ne bi jee. But it's very, very sad anyway. Yeah, ŋa a loŋ i bataata le fo.
No, no, no. I just have to go. I have to help my daughter. I have to go. But I'm not a late le bii fanaŋ. But anyways, you guys, I think what's on?
Yeah. Billahi.
I forgot.
No, a la kuwo ɲiŋ, no, nte m baloo faata a la, billahi wallahi tallahi.
You guys, there's a lady that's tapping on the live. Her name is Gambia Marabu Diary. Follow her. She needs 100 followers to be able to go on live. She's trying to go on live and do, I think the Marabus, they scammed her. So she's trying to do a series on it. Tomorrow, if today, I don't know, we had the guy going on, so that's why I didn't bring her. But tomorrow, if she's available, then she can come tell her story. So that's the girl's account right there. You guys can follow her.
But okay, you guys, shout out to everyone. Ali abaraka so much.
Binta, Binta la account o, i ye a moyi ite la account o try la, i ye a tag i kooma, you know, i be a je la gaawolu minnu ka i follow, you know, jamaa si a follow noo, you
know. She's in the comment. She's the one in the comment section right now, you guys. That's the one commenting here. I gotta even go right now. I gotta end the live. But Fatuma Conte, thank you so much. Solomon TikTok, Fatumata Buba Toure, Fatih Haidara, Mam George, everybody.